Sonn laa def bay waaja dee, waaye maa war a jaay si ngoon gi. Tàppatee leen ma, bu leen ñëw rek ne yéen a ngi xool suma page di ko yàq. Su ma sañoon ngeen ñëwee def noonu ngeen ba ma. So guys, may ñëw pour ñu eggali warga bi ba pare, ma won leen beneen face mask boo xam ne it's gonna be again tulukuna face mask, but bi yoon tulukuna ak lem la. Bu la neexee nga def tulukuna ak lem ak aloe vera gel. Bii tulukuna bi may use la, and then lem bi. Fekk yaa ngi raxas sa kanam gi mu set. Gis nga ko, nga wëcc ko noonu nag. Soo neexee nga def aloe vera, lem ak tulukuna, waaye fi nekk nii lem ak tulukuna rek laa def. Waaye su la neexee nga def aloe vera, lem ak tulukuna. Bu dee yéen a ngi may dégg, ngeen waxal ma, nekku leen di tapoter vidéo bi. Su ma sañoon, su fekkee ne nii sama vidéo yi fii métti seen bopp yi, ngeen ma di ko seetaan, but mënuma si dara bu ngeen ko seetaan te du ngeen ko tapoter di yàq sama page bi. But anyway, maa ngi leen di nuyu no matter what, te di leen wax ne ku bëgg product yi ngeen bind si kaw, numéro baa si kaw. Tey beneen face mask laa leen di woon bu tulukuna, boo xam ne nga koy def sa loxo yi ak sa kanam gi, muy tulukuna ak lem. Bu la neexee nga def tulukuna, lem ak aloe vera gel, but right now tulukuna rek laa def ak lem. Soo raxasee kanam gi ba set, ma leen a sori moo tax man leen maa gis bo gis nga ko, xamul benn filtre. Soo raxasee sa kanam gi ba set ak suma saabu bi, nga ñëw def fii tulukuna, pare def fii lem, jaxase ko, diw si bam tooy, nga diw ko si loxo yi. Loxo yi tam danga ko war di diw, su loolu loxo yi fay ñaaw. Loxo yi looy face mask yi nga def si kanam nga ko si def. Ok, maa sonn nag ba bugga dee, te suba may jàngi bot moo tax ma teel a def vidéo nii. Waa tapotee leen ma rek, suba may jàngi te maa war a post ay order at the same day. Don't know how I'm gonna go about it, but I will do it, inshallah. May ñëw package order yi ma war a post suba sax. Benn bi moom maa war a xaar bañ jot xaalis bi bala ma koo package, waaye benn bi moom jot naa xaalis bi ba pare. Beneen bi dafa yónnee xaalis bi Ria, may xaar bañ jot ko bala ma koo package. Yéen su ma nit yónnee Ria te jotuma xaalis bi tam, dama ko yónnee bagage yi, surtout su dee client bu ma wóolu la, yónnee na ma receipt bi, xam naa ne wax na dëgg, yónnee na ko. Xam na sama benn client bu nekk Sénégal, amin sénégalais la, waaye mu ngi Amérique. Fu ma yónnee xaalis bi Ria, jëlihuma ko ba Ria delloo ko xaalis bi. 2 semaine jëlihuma xaalis bi, bañ delloo ko xaalis bi, mu yónnee waat ma ko. Déedéet, fa ko dugal Wave after buñ ko ko dellooyee. Mu ne ma: "Ami, yow de soxla woo xaalis." Ma ne ko du loolu, yéen nii duma am jot wala ma fàtte ko sax, surtout bu xaalis bu ndaw la nii, maanaam su bëriwul torop, yéen nii ma koy fàtte, su ma bisee nii ma koy fàtte. Waa tapote leen ma, jërë ngeen jëf. Ah, jërëjëf Moustapha, yaa ngi tapote, yaa ma gënal suma noon yi may xool te duñ tapote. Suma noon yi tey ma sonn, taluma leen.
Asalaamaaleykum ajaratu Ami Wolof. Axaleen suma yaram bi ni muy wàññeekoo rek, ni ma toogee ni maa ngi koy gis. Suma noon yi seen yuur gi métti, bugguñ ma wàññeeku fañ bugguma continuer di xem ni pajaas rek. Suma noon yi lee bon. Bonjour Ami, xaw ma lan hee la loo wax nii la faa xam lii lum doon la na pas comprendre lu mu wax noonu. Allo, la sonn ak la na pas comprendre ndax weer koor ma sonnal tama biisi woon tey. La sonn ak na pas comprendre. Waaw, tapoter leen ma vidéo bi. Don't forget to tap my video. Don't look at my haters who love to watch me and they rather die than tapping. Laayta xawma lan product yi jaay, xawma jaay wala xawma. Waa product yi fay jaay, ma sonn sax moo tax tey ma sonn, mënuma jaay, barki Yàlla, waaye bàyyi foofu ma jaay gannaaw internet bi sama bitik fi mu ne nii. Waa tapoter leen ma. La bagage yu baax ta xam fayda yu ma yàgg a jëfandikoo te yàgg di ko jaay yu ci bëri, surtout saabu bi ak karité gi depuis Facebook, waaye ma ko jëlul farata rek ndax askan bi moo ma soxal, suñ jikko yi may xeex di xareek moom man kenn ñaataat, waaye maa yàgg a jaay suma produit yi leen. Lamp yi fa lëndëm moo tax mënoo maa gis, waaye produit yi fañ baax te defuma filtre bu xonq, waaye yaa ngi may gis ni fi mu ne nii tuluku na ak lem laa diw suma kanam gi, face mask la. Boo raxasee kanam gi ak suma saabu ba mu set, nga diw ci tuluku na gi ak lem bi bam saf, nga wëcc ko lu yàgg, sa ko lay deeg loxo soog a diwoo karité gi. Nga koy diwaale si loxo yi it. Boo ko deful, loxo yi fa ñuy ñàng te mel ni loxoy bar, loxoy bar wala loxoy mbët wala loxoy jësit, ñetti façon yi loxo yi sa loxo yi fa koy mel boo ko du sangoo suma produit yi te doo ko toppatoo sa loxo yi, nga mel ni màggatam junni at ci jigéen. Lii tax ma bari noonu, tooñ rek laay def, jikkoy kaw kaw ji, kaw kaw xaaj rek, tooñ rek lañuy def. Non, jikko ju bon baaxul, sa doom yi yëpp nga leen koy jox, gis nga ko de. Lii tax may wax ci dóor xale ak toroxal xale, xeet bu ne ak nañ mel la ndeysaan. May xaaji ba xaaji sama bopp, nit ñi di ma mere te fekk ma sama bopp sax ma koy wax lu ne. Waaye gi nga su ko wéyee dëgg de, loxo yu ñàng yi te ñaaw, xeesal fa koy def. Yeneen diw yu bon yu dul xeesal fa koy def, diw yu ñàkk fayda yi yu dul xeesal te baaxul, muy diw yi ngay jënd supermarket bi yooyu mu xeeñ neex te baaxul, fañ koy def. Ñàkk sangoo suma saabu be ka diwoo suma karité gi fa koy def. Ñàkk naan naan yu baax yi ma lay wax nii, muy sepp yeeg ñàkk yi xooxi nebedaay yi, ñàkk naan nebedaay bi, ñàkk naan Ami Wolof tee bii. Suma tee baa ngi nii, xaaral ma def ko fi ngeen di ko séenaan. Suma Ami Wolof tee bii doo ko mën a séenee foofu. Gi nga tee bi nag, su ma koy yëkkati mu jege téléphone bi, TikTok mer, xaw ma fay foog ne taay la, xaw ma barke Rasuulullaay. Su ma yëkkati mbuus gi mu jege téléphone bi rek, TikTok indil ma bind yu xonq yu rëy ci téléphone bi di wax. Saa wu ma ko defee, xamul benn yoon bu ma koy def te TikTok di ko def. Xaw ma fa koy foog taay ndax xaw ma. TikTok jaaxal na ma ne bañee suma tii bi fa soxot nag. Tii bi fa baax, moo tax mu xañaane suñ askan bi di ko naan. Tàppate leen ma te du ngeen tàppate, du ngeen séddoo, loolu du dimbale. TikTok fa bañ maa sonn tey ba ma ne ko si butu. TikTok fa bañ suñ askan bi naan tee bu baax bi du comédie de. Tee bi nga xam ne xobi karasol la, xobi mentelaato, xobi guyaab, xobi nebedaay, xobi ngeeraan, xobi naanaa, xobi mbor-mbor, xobi tenkiliba, xaw ma ne wax naa xobi popton, xaw ma juróom-ñeenti façon ngi xob ak sepp. Fi mu ne nii bagage yu xees yi ñëw xees nii nag, Fa ci ànd am na ci boo xam ne xobi rat la ak xobi mango. Xob yooyu yëpp ma koy def ci tee bi. May defaraat tee bu xees def ko ci. Maa sonn tey moo tax mënuma ko defar. Rekk TikTok fa dund métit ta soxot ta bon. Du comédie de. TikTok fa ko xam ne bagage yi may jaay fa baax. Fay gis may lonk nataal bi may bind Ami Xolof organique. Buggul africain yi di use seen organique bagage yi Afrique yi, xam na ko. Xam na garab yi ne Afrique ni baaxee. Fa ko xañaane africain yi bugguñu naan per wala xam problème, lekk-lekk gu bon dee wala xam problème. Du comédie de. Fa bañ ma jaay mbiri organique, turu organique boobu la TikTok di bañ. Saa wu may lonk nataal bi rek mu vidéo bi, te saa wu may yëkkati paquet tii bi buy jege téléphone bi rek TikTok ne vidéo bi dal di indil ma bind yu xonq yu rëy a rëy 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 ba naan ma loolu lan la, ban brand la, loolu looy jaay noonu, paquet boobu lu mu doon rek ne rek vidéo bi. Vidéo ba ne yereng. Man de xaw fee jël nit ñi may seetaan def ko mel ni téléphone bi fa fay ndax xaw ma. Waaye gi nga bu doon fukka may seetaan fa koy def benn wala ñaar saa wu paquet bi jegee téléphone bi. Barke Rasulullah. TikTok jaaxal na ma. Fa dundu métit ta soxot, dundu métit ta soxot yi may wax TikTok fa ko def. Borom TikTok bi ci boppam ak système am bi, système bu dundu métit ta soxot. Te fa ñu am ay million ñoom ci seen bopp. Te askanu nit ku ñuul lañ bañ nag. Vidéo yi nga xam ne waxi laalante la ñoo ko gën a xam di ko dimbale. Vidéo yi nga xam ne waxi saaga ndey la ak problème ñoo gën a xam vidéo problème ñu dimbale ko. Dëgg la, nit ñi askan bi fa ñuy dimbale vidéo yooyu, waaye ñoom bu leen neexoon teñ bugguñu duñ dimbale vidéo yooyu. Ñoom la neex ñuy dimbale vidéo yooyu pour bugguñu xaar ko xam problème. Gis nga nag su ngeen jàngee da ngeen gis xam na research boo xam ne xaw ma 2006 la woon, xaw ma fañ ko defoon about conflict, about nit ñuy mer ak xuloo ak nit ñu négatif di indi problème. Ñu tes ko, jël ay groupe bi nit dugal ci kenn nit koo xam ne fa négatif, jël groupe gële dugal ci ko négatif, jël yeneen groupe yi wëcc ko. Léegi nag groupe gi fañ war di tasee semaine semaine bët bu set la nag, xaw ma semaine bu ne benn yoon, te suñ tasee ay lu mat benn waxtu rek la ñuy nekk wala genn wàlli waxtu, waaye fañ leen di jox lu ñuy bind test daal, jox leen test bu ñu war a def, xam lu ñu war a jàng, lu ñu war a def. Waaye ki nga xam ne moom fa négatif te tey indi problème wala négatif, fañ ko def pour mu, fañ ko fa def pour ñu test ndax xam nit ku nekk ak nit ku négatif. Gi nga groupe googu, groupe gële moo leen rawee 50%. Te groupe gële nag mënuñoo juboo ba pare, mënuñoo def test ba pare di am problème ndi benn nit bu négatif ba fa ne. Du comédie de, demal research ko suma weddi baleen su may wax. Demal def research on xaw ma naka group of people mixed with one negative person, something like this. Demal tàppate ko, danga ko gis. Research done on group of people with one negative person. Demal research ko. Gi nga nit ku négatif di saaga ndey ka xuloo ka defante ka xasa ka gaaro xaale ka def problème, moom la askan bi tàppate ak di ko déglu. Woo ma waaye lu tax ma di la xoo? Yow la kan? Alpha xaw ma xayam sa ñaawaay bi nga mel ni Macky Sall mu si butu. Wooy, man maa ree, maa sonn. Man góor ñu ñaaw ñi may topp, man maa ñaawaay, góor gu ñaaw rek laa bañ. Taxawal waxal la na lu tax séyaguma. Góor ak seen waa ma koy bañ number one, ak góor gu ñaaw, surtout comme góor gi may bind noonu naa ko yu. Man góor ñu ñaaw ñi, góori seen waaye duñ ma ba ngir Yàlla. Man Ami Xolof maay jël góor gu ñaaw wala góor ak seen waa di sëy ak moom. Waaye yàkkamti ma dara, néew ma di wut kayit, néew ma di wut doom, néew ma di wut dara. Ma tëb yàkkamti dugg ci góor gu ñaaw wala góor ak seen waa. Waaye dem leen sa yeneen jigéen ñu baax ñi danañ ko nangu. Man manuma nangu loolu, maa dund mitit ba pare. Góor gu rafet ta baax laay wut te du seen waa te du am jabar mbala duma seyaat ba abada. Du ma néew ma ci commune maa bañ a dugalante borom jabar yi di am problème, wujje problème la. Waa bu xeboo du ngeen tàppate sama vidéo te bu ma doon saagandee wala di kaani ñi ba ñuy xaru ngeen tàppate.
Te yéen a ngi wax fi ne nii ne waruma wax li may wax nii. Yéen yéen a naa fekk te dundu métit te mën a fen. Yéen ñi mel nii, yéen saaga ndey rek ngeen di wut ak kaa nit ñi ba ñuy xaru, di wax nit ñi seen secret, di sos, di ci yokk, di play ay audio, ngeen di ree, di tàppate. Góor gu ñaaw gi mel ni Macky Sall di ma bind noonu, ma ne ko duma naan ma xoo ma, ma ne ko fu ma la xoo jëm. Ngeen di wax ne maa bon, xam naa li ngeen di wax yëpp. Ngeen di wax ne waruma wax loolu. Yéen yéen a bon te man maa sonn ngir Yàlla baleen ma. Yéen góor gu ñaaw, yéen jël leen ko, yéen ñi baax. Ku jël góor gu ñaaw danga ko réccu, ak góor ak seen waa danga ko réccu. Gëñ naa ko ci Alxuraan. Demal jël ko, xanaa nga baax dëgg. Man de mënuma ko. Xam nga lan la, maa xas ba sëyoon ak paa bu ñaaw bu ma doxee gune, dundu métit ba pare, xalaat ko rek. Léegi war a am jëkkër joo xam ne fa rafet, ma bugg ko, mu bugg ma, enjoy. Ngeen ne naa jël jëkkër ju ñaaw ju mel ni góor gi may bind noonu, góor googu mel ni Macky Sall. Yéen dem leen jël ko, dem leen jël góor googu mel ni Macky Sall mu sibbutu. Jëluma ko man. Wax ngeen dëgg, maa bon te xaste, te man maa bon tak fuuy tak bon te fuuy te maa war a sant Yàlla su ma nit buggee, comme ni ngeen may wax yëpp. Wax ngeen dëgg. Xam na ñenn ci yéen ñu may wax naan ngaa war a sant Yàlla nit bugg la. Yéen a dund métit taxa ñaan te bon te bañ ma. Man fu ma war a sant Yàlla nit bugg ma? Man maa ñaaw te xam problème ba kenn waruma bugg. Man kañ laa mel noonu? 100 yoon yi ma sëy dana tax ba nit du ma bugg. Jigéen ñi sëy te junni nit di leen yéeg nag, xanaa góor ñi xamuñ ko. Manuma ree, maa sonn guys, barki Rasuul lay, maa sonn. Sëy 100 yoon dana tax ba daw yaram fo di wut fa daw yaram bot nu may def, ma koy reere mu jeex. Sëy 100 yoon di ba ma duxee gune, sëy yu bon yi ma jaar, loolu dana tax ba benn góor du ma bëgg. Góor ñu baax ñi xam nañ ne loolu taxul ma du jigéen ju bon, te xam nañ ne jigéen ju rafet te gëm sama bopp laa. Li ngeen di soxor suma noon yi. Xam na beneen vidéo boo xam ne maa ko defoon di reeloo nit ñi keroog ma doon dox noonu di dem supermarket nii, xam benn góor gu ma bind naan ma ma laa nopp. Ma naan ko yow loo may nobee, boo ma nobee yaa koy yëg, you know, def ci comédie bu ndaw rekk. Suma benn noon di bind: yow doo sant Yàlla boo amee ku la bugg. Ma ne ko hee, yow yaa bon ta mën a fen. Man ma laa nuroo ko kenn mënta bugg moos. Ma ne patt di ko seetaan, waxuma ko dara sax. Suma bopp laa wax la may wax rek, ne patt di ko seetaan. Su ma xamee jot bés danaa ko defal vidéo comédie tontu ko. Waa tàppatee leen ma, ñëw leen di tàppate vidéo moo tax kenn mënu leen a bégal wala waxtaan ak yéen lu dul waxi laalante ak waxi saaga ne ak kaani ñi ba ñu xaru ñett yi. Te ngeen ne askan bi nit ñi def loolu ñoo bon. Waaw, suuf si ñoo ko moom, waaye nit ñi duñ ko jëriñoo, duñ ko jëriñoo, duñ naan xob yi ak nebedaay yi sax ci suuf si. Lekki paquet yi la ñuy lekk ak ganaar yi ñuy engrais bañ xam ne amee xolof. Fa ñuy dem sa taax ba di sàcc ka jam nit ñi paaka, di jël seen mobile di ko duggee gaal di ñëw Europe, waaye duñ dem sa xàll ba di liggéey. Fañ dundu métit ta bon. Ku dundu métit ta bon moos nga naan ko xàll bi yaatu na, moo la ko gën a xam, gën a néew ci. Askan yi fa ñuy dóor gune di xas gune, moo tax gune góor yi màgg dem nii, ñoom ñu bari di dorogoo ka def lu bon ak a jam paaka. Fañ dundu métit, ndeysaan, gore na. Ba tey war nañ koo ba loolu du lay ñoo ko tey. Waa tapote leen vidéo bi, surtout suma noon yi may seetaan, suma noon yi. Man tey maa sonn, taluma leen. Gisoo suma yaram yi, maa ngi ne yàgg yàggaara, maa sonn ba pare. Soo xooree ba ndogu ngay sonn, boole koog ma sonn xàllam neen far. Moo tax ma ne yegg nii mel ni ganaar gu si butu. Waaye man may jaay. Su fekkee nag yéen suma noon yi ngeen a ñëw te mën leen maa dimbale. Lu kii di bind nii ko yoon xawma lan bi nice na. Ah, robe bi ngay waxal na. Yéen góor ñi wax ne nit ñi fay war a muuru, xanaa yéen du ngeen di njaaloo ka def lu bon de. Ñaari façon yu góor a bugg jigéen ju baax, ju xiw, juy muuru te toog te du wax du nokki. Ñaari façon yu góor.
Góor gi mën a njaaloo te mën a def lu bon tey xut jabar ju ko gën moom, buggut jabar ju mel ni moom, ak góor gu baax gi nga xam ne fa baax moo tax muy xut ku baax. Tàppatee leen ma rek. Góor gi bind nii di yónnee xol yi, sa xol yi jël ko. Man wax naa la nga ba ma nobuma la. Ndaw xaw ma lan sa sant, kenn mënu ko wax sax. Foog naa ndaw nga bind noonu. Kenn man nobuma la te sa xol yi jël ko. Yow ba ma ñëwee TikTok ba tey yaa ngi may topp. Yow doo sonn. Ñaata at? Xëpp na 4 at maa ngi TikTok. TikTok du nangu ma jël kenn ba di la jël, te duma doon, su ma doon jël nit yi duma la jël, duma lay jël te duma la nangoo jël. Waaye far TikTok fa càng duy nangu ma jël kenn fan yi yëpp. Suma TikTok bi du koy nangu, xaw ma lu xew. Waa ni leen di tapoter vidéo bi de. Kii wax naan ma jël ko sax tapoté wul. Moo taxoon su tax ci TikTok bi doon doxi duma ko jël. Waaw, tapoté woo, séddoo woo. Vidéo baa ngi nii, benn séddoo xamu ko. Ngay law-lawi nag naan jël ma, di law-lawi ni tabaxkati nangam taan fàtte koo bënn. Dama laa nob, yaa koy yëg. Nobu ma la guddi, nobu ma la bëccëg, te duma la masa nob ba àddina tukki. Barke Rasulullah, nobu ma la. Man du góor gu ne lay yi rek ma nob ko, meluma noonu. Fa xam suma façon yu góor yu may nob ak façon yu góor yoo xam ne duma leen nob ba àddina doon tukki sax, te duma ci kaf, te dootuma sëy góor gu ma nobul nag. Loolu dund naa ko ba pare. Di sëy ak ay paayi tubaab pour ñëw Europe wala dogg ne ñu may la jëkkër joo bëggul comme yi ma dund, loolu jeex na. Moo tax du ma ne góori seen waa duma ko jël ak góor gu ñaaw. Ñaar yooyu bala maa xalaat jikkoy góor gi, ñaar yooyu laa njëkk a xalaat. Toogi leen ta ba ma tapote ñu kafree jàng ay naan nebedaay ak lekk yu baax ak jikko ju baax, wala ngeen ba ma xuti waxi laalante tapote ko ta ba ma ta ba di ñëw ci man di ma xemem, di ma bugg a lëng, di ma fóon, di ma bugg a tiim, di ma lifin. Du ngeen ko mën a def ba àddina tukki. Baleen jigéen ju ngeen gis. Jéggal ma, fa am ku ma kooloon, jéggal ma. Gis nga lii moo tax du may joxe suma numéro. Gis ngeen góor yi Nigerian góor ki ma leen doon wax ne fa toppoon fan yii ba ma boo génnee woon dem ci bitig mu topp ma ba ma jox ko suma email, moo may call nii. Tapote leen rek, danaa leen xal àdduna lu ne nga ciy jàng. Gi nga góor Nigerian gi ma leen wax ne fa ma toppoon ci bitig bi fan yii, Yàlla baax ba ma waxtaan ko ak yéen. Moo tax li may dëggu ak yéen fa baax ci man te baax ci ku ne, surtout suma noon yi may seetaan, waaye fa baax ci man rek. Gi ngeen góor gi ma leen doon wax bërki démb ne leen fa ma doon topp bërkaati démb la, xaw ma fàtte ngeen ko ndax bërki démb la ma demoon supermarket mu topp ma. Ma demoon post, maa posté woon bagas mu topp ma. Fàtte ngeen maa leen ko doon wax. Bu dee yéen a may dégg, waxal leen ma. Xaw ma ndax yéen a may dégg. Xaaral ma xaar ba ngeen xëy ma xam ndax yéen a may dégg am déet. Ñëw ma di gis seen bintu wala seen ani soo xaw ma ndax yéen a may dégg. Te lu xam solo laa leen di waxal si ne bu dee yéen a may dégg ngeen wax ma, ma mën leen a waxal li may wax, parce que maa xamoon koor soo xaw ma ndax yéen a may dégg. Yéen a may dégg? Yéen a may dégg or not? Yéen a may dégg? Ok, so góori Nigerian bi nga xam ne fa taseexoon ak man, ma demoon posté bagage fan yi, fàtte ngeen ma dellu doon leen ko nettali. Ma ne leen benn góor Nigerian moo ma gis topp ma naan ma: "Oh my God, you look beautiful, jox ma sa number." Ma ne leen nangu ma ko jox suma number, suma email laa ko jox. Fàtte ngeen ko. Moo tax dëggu rekk a am solo. Te nit ñi wax ne lu ne laay wax, man xaw ma sutura, nit ñooñu wéruñ, te loolu xamul lu ñuy sutura. Anyway, ma jox ko suma email, mu topp di bind: "Hello, na nga def? Hello, man ma laa bugg. Hello, man Edinburgh gi laa dëkk te xaw ma jabar, maa bugg nga jox ma sa numéro." Te góor gi soo ko gisee fa nuroo ku baax te gentle nii. Man du may xeex wax ne rek nit ki xeet bi la jógee fa bon. Xam na Gambien yu sëy ak Nigerian ñu ngi happy, xam Gambien yu sëy ak Sénégal ñu ngi happy, xam Sénégalais yu sëy ak Gambien ñu ngi happy, xam Gambien to Gambien yu happy wut, Sénégalais to Sénégalais yu happy wut. Du xeet bi yëpp ay bon, xeet xam ne yëpp a bon xamut. Waaye xam na yenn xeet yi nag, nit ñu bari suñ sëyee ak beneen xeet bi ñuy baax, surtout nit ku bon, but surtout boo sëyee beneen xeet. But anyway, so mu bind ma, du yëfi sëy sax wala dara, waaye just ma jox ko suma email. Ma ne ko bëgg ma laa jox suma numéro right now, but mun naa laa jox suma email, because nu mu ñëwee gentle ak neex deret ak di ma ñaan please. Fekk daf ma ne jox ma suma numéro, ma ne ko xaw ma la. Mu ne please, ma laa bëgg a xam, soo ma ko joxut nu ñuy xamante, please, dangaa xam jëkkër? Ma ne ko déedéet, please. Ma ne ko danaa jox suma email. Ma jox ko suma email bi, amiholof@gmail.com bi, déedéet, am amijobe1980@gmail.com. Mu bind Di bind, di bind ma, su bindee ma xëyu ko, su bindee ma toog lu yàgg xëyu ko. Mu topp ma jox ma numéro bi, call ma si WhatsApp ñu wax, callu ma ko. Mu joxaat ma numéro bi ñaareelu yoon, call ma please ñu wax. Ma call ko ci WhatsApp bi, di ko question, di ko laajte, xam nga moom mbir ak góor rek, di ko laajte ay question, di ko laajte ay question ba ma xam si moom lu bëri, mu waxal ma yu bëri. Demoon na Sénégal ba xamoon fa jigéen bu mu fa nekkaloon, ne li ma yu bëri. Fa mel ni nu mu ko waxee dëgg la, story bu crazy te bizarre, waaye fa mel ni nu mu ko waxee dëgg la, that's fine. Loolu is not even important. But li important mooy right now, right now góor googu moo doon call. Xam nga lu ma doon callee? Mu ne fa taseeg benn Gambian, mu di ma call pour ma nuyu xanteeg kooku. Man góor gi ñaari ba ma commencé di wax ak moom démb la bët set tey. Apart from that, si email bi lañ doon wax. Bërki démb laa ko mbind, ndax bërki démb, bërkaati démb, sorry, waxoon naa leen ko, foog naa bërkaati démb la. Démb démb laa ko jox suma numéro, ñu wax bët set tey. Góor gi tasee Gambien jox ko suma number wala call ma pour ma nuyu xante Gambien boobu. Te góor gi Nigerian la. Gambien ak Nigerian xaw ma leen wuute, waaye bëriwul, ñun ñëpp benn lañ. African rek ci jëw, African rek ci yàq dari jigéen, African rek ci soxot, African rek ci bon. Du ñëpp, bot 10 boo compté juróom-ñeenti yëpp. Te góor gi xam ko dofut, mag la, moom a mag sax. Laaj naa ko xatam, mu naan moom benn xat la ma magee, fa mel ni fay fen. Koo gis xam ne moo ma mag, xooluwuma sax ndax benn xat la ma magee. Waaye léegi nit ko waxal démb bët set tey, waxuñ sax mbiri love, waxaguñ mbiri love. Fa ma ne man de sa mbir neex na ma, ku rafet nga, ngaa niroo ku rafet te baax, te nga ne xaw jëkkët mën naa xam suñ xamante, Yàlla mën naa def bañ xamante, kenn xamul luy xam. Ma ne ko ah, kenn xamul luy xam kay, ree rek noppi. Waaye maa ngi wax ak moom, di ko question, di ko question, di ko question, ñu waxtaan lu yàgg si téléphone bi ay genn wàlli wax démb, mu di ma nettali mbiri Sénégal ak yooyu, ak jigéen ba mu fa nekkaloon ak yooyu, ak li ko doon ak yëpp, ba jigéen ba dem ba fayee ko ko xaalis bu bëri, lu bëri, story bu bëri la ma nettali, you know, ñuy waxtaan. Léegi ndekete hoo góor gi démb démb ba set tey mu taseeg nit ci mbedd bi, mu ne koo Gambien la, tax mu call ma ne ma nuyu xante la Gambien bii, xam naa fa ko ne xam naa ko tudd Ami fii nangam nangam. Su duutoon na li may def vidéo sax, léegi Gambien boobu mën na maa nuyu, mu call ma jox ma téléphone ma wax ak kooku, wala su fekkee ne sax callut ma jox ma téléphone bi sax, mën naa wane suma WhatsApp bi ne ko kii la, nataalam baa ngi nii. Su ko defee mu ne ko ma seet kan la, xam nga Gambien nuñu waanee. Su ko defee Gambien bi gàddu suma tur di wéy ne Nigérien yi lay diilal, ñag yi lay diilal. Ma leen di waxal jigéen ñu bari lu yàq seen der Europe, façon yii la. Su doon góori Gambien la wala Sénégalais sax, fay taseeg yow tey, balaa ëllëg rek mu tëb di par, xam naa benn Gambien, par xam naa benn Sénégalais bu tudd diw sàngam, par nit ñi ñëpp xamee sa tur di la lañ lañee, te fekk ko ko jotewut ak yow dara sax, xamut la. Fi mu ne nii góor gi du joteeg man dara, chance yi sax du joteeg man dara, du ma xam. Loolu mooy chance bi, parce que man góor du may xooloo man ak loo xam ak nangam nangam, man may xool sa waxi nag, sa jëfin. Xam ngeen suma jikko rek, man xam ngeen li tax sëyeguma, ku may seetaan xam na ma, ku ma yàgg a seetaan te dëggu xam nga suma jikko, man du may nëbbu suma jikko. Xoolal góor gi nag, su ma leen waxutoon mbiram nag, ne leen fa taseeg man di ma te ma jox ko suma email, su ma leen ko waxutoon tey du ma leen mën a nettali lii. Mën naa leen ko nettali waaye ni ko noonu du neex. Yàlla baax na ma wax leen ko ne leen tey de moo ma demee post fa am góor na jigéen bu ma doon topp, ma jox ko suma email. Ndekete woo numéro bi su ma xamoon duma ko ko jox. Te mu ñaan ma ba sonn ma jox ko numéro bi si email bi, yónnee ma numéro am ñaari yoon, please call ma, please call ma. Ma call ko démb ba set tey, ñu waxtaan démb ba set tey, tey mu nekk di ma bind si texte bi. Benn yoon laa ko xëyoogum, xaw ma ñaari yoon. Yeneen texte am yëpp xëyuma ko. Gis naa ko muy bind, ma ne teg, ma ne teg di ko ignore. Si normal text la ma nekk def, du WhatsApp sax. Normal text la def, xaw ma lu tax. Waaye ku dem fa xam ñaari téléphone, xam bële WhatsApp, xam bële normal text, I don't know. Fa nuroo góor yu dojj yooyu, xam nga man maa xam góor. Waaye fi mu ne nii tasee naa Gambien naan ko na call naan ma maa bëgg nga nuyu xante suma xariti Gambien bii pour mu xam la. Wax naa ko ne xam naa fi benn Gambien. Léegi man naan su ma néewtoon di def vidéo sax, lu may wax ak Gambien boobu, allo waa, allo waa, kan la yow la? Ma ne man la Ami. Ah, Ami, you know, nëpp do si matane man Ami Xolof mi def vidéo mu xàmmee ma, rusuma loolu, bañuma loolu. But su fekkutoon may def vidéo sax, lii lu ñu war a jàngee la. Su ko defee Gambien bi lan laa koy wax ne Nigerian bi suma loolu la. Nigerian boo tasee bërki démb jox ko sa numéro, wala bu doon sénégalais wala Gambien sax, nga tasee moom bërki démb jox ko sa numéro, mu jox ko sa email, mu email la ba sonn di ñaan di joxe numéro am, di la ñaan call ma, call ma, nga call ko démb démb bët set tey mu joxe sa numéro, mu call keneen ne la wala ak moom. Te fekk yow mosoo taseeg moom, lu ci bëri sax mën naa xam doo taseeg moom, wala boo tasee nag moom dem reeri wala dem xami café du tax nga nekk ak moom. Du nit ñi ñooy def nit kuñ tasee rek xéeg ko, wala nit kuñ tasee rek nangu mu xéeg leen. Du nit ñi ñëpp a mel noonu. Te Gambien ba nag fay ne di wër di yàq sa der su boobaa, wala sénégalais ba, surtout buy ñag la nag.
Di wax ne yow ñag yi ngay dilal ngaa bon. Li tax jigéen ñu bari single Europe, loolu laa bëgg ngeen xam ko. Li tax jigéen ñi du ñu joxe numéro, loolu laa bëgg ngeen xam ko. Nga fa jigéen ñi xamuñ seen mën a jëw gi ak seen mën a xeeb jigéen. Jigéen ñi sax fañ koy def seen moromi jigéen ñi. Su fekkee ne Gambien bu muy wax noonu jigéen la wala góor doo seen mata. Su ma ko nuyu woon wala ba tey mën naa xam, ba tey mën naa xam ban ami la. Soo ko nee ami rek mën naa xalaat ne man ami Wolof la wala beneen ami, mu naan ban ami. Léegi jigéen boobu su jigéen la wala góor fay wër ne man maag ñag yee diil. Noonu lañ lay jëwee ba ku la bëgg a takk ku baax sax ñu yàq sa der. Te fekk koo xamoo ak moom benn affaire. Xam sa numéro taxul ni ka seqoo ak yow dara. Jël man duma la jël de. Man suma TikTok bi du nangu ma jël kenn, waaye yow duma la jël. Wax naa leen nëbbu ma la nga ba ma. Góor gi danaa ko bolok yu xoolal lii rek. Xallo topp la, kool ma ngir Yàlla, kool ma ngir Yàlla, nga kool ko rek mu jël sa numéro, mu tasee mu ne fa xam benn Gambien bu mu bëgg ma nuyu xanteet. Su may nuyu xante Gambien bi lu ma koy wax, man du ma jànq xam. Waxul ma sax ne ma "I love you, maa bëgg nga da suma jànq." Dara. Di ma wax rek ngaa rafet, ñemewul maa ne ma "I love you, maa bëgg nga nekk suma jànq," because nu ma gisee ak nu may acté ak moom. So just ngaa rafet de, sa yaram yi nu muy melaxee ngaa rafet de. Doo wax sa secret. Ma ne ko maay jaay ay produit yu baax te di ko naan te di ko diwoo te di ko sangoo. Ah, war nga ma see jaay de, war nga ma koo wax de, war nga ma see dimbale de. Xanaa su ma la gënee xam danga ma jàngal sa technique bi. Ngaa niroog jigéen ju baax te gëm sa bopp de. Yow looy liggéey? Ma ne ma wax ko ne ko may jaay sama bopp. Damay jàngi collège. Looy jàng? Ma wax ko ko. Ndax xam nga doom waa yow nag mu waxal ma. Mu dee waxal story bi. Mbiri bu mu demee Sénégal noonu, comme nu ma la ko waxee. Rek tëb rek taseeg nit rek jox ko kool ma naan ma nuyu xante la Gambien bi. Te góori Nigérien yi moo la gën a xam Afrique niñ mënee jëw. Nigérien sax noonu la ñu, ñoom ñëpp a yam. Nigérien sax, benn jigéeni Nigérien buñ xam fa ñuy ne di ko jëw. Lu ndaw luñ ko xamee di ko jëw. Afrique yëpp a yam. Soxot gi dundu métit lañ def, fañ dundu métit dóor xale, xas xale. Moo tax ñu soxot te bañante te mën a yàq der. Afrique yëpp a yam jikko. Kii ni yenn Nigérien yëpp a yam. Te góor gi moo ko tey, góor gi magam jëmm la, moo mag. May wax mu naan suma xat yi la xam, moom benn xat la ma magee, fay fen. Mu nga weex fu rek bi jaaw. Ku tuuti la te njool, waaye boo ko gis xam ne mag la. Muy yogg yoggi mel ni ganaar gu si butu. Tey laa gëj a wax ak moom. Non, man maa jàll sax bi ma góor gi ne nuyanteel ak benn Gambien. Benn Gambien laa taseel fii. Xaw ma fa dem la, benn Gambien laa taseel fii wala benn Gambien laa xam. Suma xariti Gambien la wala dara, am na lu mu wax daal. Ma ne ko laay lay leen laa. Lii rek a tax nag nit ñi di single fii, jigéen ñi fa ñuy single bay waaj a dee, duñ nangoo xam far, duñ nangoo xam kenn ndeysaan. Bala ngaa ne xaloo wax ak nit rek ñu jaay la àddina juróom-ñaar, sa der yàqu. Ma ñëw bolok ñag bi ñu suuli ko. Mën naa xam Yàlla ma def defal lii, ndax Yàlla ñag bi bu ma xam. Mën naa am ñag bi seytaane ma topp ba ma jox ko suma numéro. Mën naa am ñag bi su ma demoon ba dugalanteeg moom di wax ak moom. Mën naa am ñag bi Yàlla def mu amee xawray fas. Yàlla dem xiir ma si ñag bi mu wàll ma feebar wala biiral ma. Wooy naa dee. Yàlla ma dimbale ba ñag bi def lii. Xayu waay, xibu waay, xam nga man lu nekk dama ko dégg na positive way. Yàlla def lii pour ma bolok ñag bi. Jërëjëf Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Laa ilaha illallah. Su may pare bolok ko. Numéro bële la xamee moo tax duma ko mën a bolok. Su may pare bolok ko ñu suuli ko. Téléphone may vidéo noonu la xamee. Non. Barke Rasulullah, Yàlla def lii pour ma mën a bolok ñag bi. Ku dem fa xamee yeneen jikko wala xamee feebar boo xam ne bu la fóonoon jege la nga dee. Feebar fay na ci tëflit, bu la fóonee ma ci sa tuñ yi dugal ci feebar bi. You never know. Mu ngi ma doon laaj ndax bëgg nga fóonante. Tey bind na ma lool ne ma: "Hello beautiful woman, jigéen bu rafet bi, ndax bëgg nga fóonante? Do you like kissing?" Ma ree ne ko: "Ah waaw waaw, fóonante kay kenn bañu ko." Hee, te fóonante nga ciy joxe feebar nag. Nu kono ni duma tëre fóon ko waaye oh my God. No. Barke Rasulullah, Yàlla fa def lii pour ma bolok ñag bi. Jërëjëf Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla jërëjëf. Jërëjëf Yàlla. Laa ilaha illallah. Dana ko bolok. Dootuma waxateeg moom ba dina tukki. Mère bu TikTok. Waaw, mère bu TikTok de. Man suma farata laay wax nii. Ah, kontaan fi ne ci li ñag bi def nii. Ku dem fa xamee yeneen jikko yoo xam ne nu ko ni du ma tëb rek xoolu ko anyway wala dugalante moom. Du ma doon tëb dugalante moom sax like that. You know what I mean? Ñag bi si boppam fa bëri affaire te bon. Parce que ñag bi lu ma doon expliquer yëpp ne moo xewoon moo beneen jigéen bu mu xamanteeroon Sénégal. Fa daan dem Sénégal mu ne te xamante woon fa ak benn jigéen, xaw ma lan lan lan. Non. Banaa mbiram.
Bu ma koolatee ñu suuj ko, su may paree block ko. Faale hu may maa xamee oto, maa dëkk man kenn nag, may jàng, jàng naa, xam naa nangami degree, nangam laay liggéey. Faale hu ma yooyu yëpp, moo ko yëg. Ma lekk sardeñ, tëdd nelaw, kële ñu di ko seetaan. Non, man de maa jaaxle sax bi ma ñag bi ne xëyu Gambien bi. Nit koo kool démb ba set tey, wax ak moom démb ba set tey, nga di ko boole Gambien yi, ñu di ko xas di ko jëw. Gambien yi ci tilimal deri nit. Surtout man nga xam ne maa bëri noonu, di dëgg gi may xeex a tax ma bëri noonu. Thank you so much, jërë ngeen jëf. Léegi li ngeen ciy jàngee mooy nit ku tëb na la diw nangam oytul. Xoolal tey Nigerian boobu, ki mu wax ne naa wax ak moom Gambien boobu. Gambien boobu su demee ba xam ne man Ami Wolof la tey, mën naa nekk di wax naa Ami nii, Ami naa, mu ngi dugalante ak ñag yi, te fekk xamul ma dara ndeysaan. Fekk kooku noonu fa ma gis si mbedd mi, topp ma wax bay bugg a dee, ma jox ko suma email, nangu ma ko jox suma numéro sax, muy email di jaar di ñaan, "Please call me, please, this is my number, I'm begging you." Di yónnee number bi, di yónnee xaat number bi, di beg. Démb, démb, démb laa wax ak moom ba set tey muy call, mu di ma call naan ma waxal ak Gambien bi. Xoolal lool rek. Xoolal lool rek. Démb, démb gisuma ko, xaw ma ko, xalaatuñ sax, waxuñ sax mbiri nañ tasee, nañ xam café, nañ génn ci biti reeri, waxuñ sax mbiri lool. Liñ doon waxtaan yépp fa ma doon nettali mbiri story bi ak jigéeni sénégalais boobu. Ba ma ne ko apprécier naa ko ni nga dëggoo ba nettali ma lii yépp. Ndekete hoo góor gi wetut wala nga xam ne kon Yàllaa tax, Yàllaa ko def mu def lii pour yi naqari ma, pour ma ba ko. Xam nga lii mënoon naa xam su ma doon keneen du ma naqari. Yàllaa ko def pour mu naqari ma, pour ma ba ko. Ku foog ne lii warul maa naqari wéroo. Laaj ko nit ku wér ndax lii warul maa naqari. Guys, bind leen te bu leen ma rus bu fekkee ne lii warul maa naqari. Su fekkoon ne yéen la, yéen lii Gambien la sax wala sénégalais sax def la ko. Suñ waa nga wax ak moom démb bët set tey rek mu call la te gis la ci mbedd mi di la ñaan, "Please jox ma sa numéro." Ba nga jox ko email, mu di la email di ñaan, di email di ñaan, "Call ma, suma numéro baa ngi nii, call ma," di la ko jox numéro bi, di la ko joxaat. Nga seet si Yàlla wala jos nekk ne ok, xaaral ma call kii, loolu du wàññee dara, call rek la. Nga call ko démb bët set tey, waxul la sax mbiri naan ma laa, you know, ma laa bugg wala nekkal suma jànq wala nañ génn reer yi wala dara. Heggagu leen sax si loolu. Lu muy wax rek mooy ay ngaa rafet ak nangam nangam ak rek tëb génn sa mbedd ma tas call la ne la fa xam benn Gambien bu ma nekkal nii, ndax xama fu mu nekk noonu sax, I don't even know. Fa mel ni si mbedd la ne, I don't know. Xalaat leen ndax bu deen yéen la, bu leen wax ma ndax bu doon yéen la, ndax loolu is okay or not. Ngir Yàlla wax leen ma lu dëggu, bu leen ma fenal. Wax leen ma ndax loolu bu doon yéen la is okay or not. Loolu is not okay. Bu doon sénégalais ko def wala Gambien sax, it's not okay. It's not okay. Parce que borom benn respectul la, ñaar, I don't even know. Ngay commencé di xalaat looy wax ak nit kook suma mbir. You see what I mean? Looy war a wax ak nit kook suma mbir te man xaw ma la guddi, xaw ma la bëccëg, ñu tasee démb ba set tey. I don't even know. Li tax jigéen ñu bari nekk fii du ñu nangoo dugalante kenn. Ngeen foog ne ndax nit ñi fañ bañ a sëy, du loolu de. Dégg nga ko, I won't speak to anyone straight from him. Exactly. But also ndax the idea ne pour nga wax ak kooku sax loolu is okay or not. Waxal leen ma ne ndax da foog ne moom mu ngi def loolu, ndax loolu baax na. Su fekkee ngeen fa ne man maa naqadi deret te bon, waaye loolu dara newu ci, waxal leen ma ko ngir Yàlla. Duur sax mbiri lim doon Nigerian, bu doon suñ xëy suñ waa dëkk la sax, waxal leen ma rek ngir Yàlla, ndax moom lim def noonu yëfi nit la. Man maa jaaxle parce que man du ma def loolu. Man du ma commencé di wax ak nit rek taseeg beneen Gambien bu góor wala taseeg beneen Gambien bu jigéen naan hello, waxal ak kii. Wala di wax ak benn sénégalais rek tas tey rek ëllëg ma taseeg beneen sénégalais rek call sénégalais ba waxal ak sénégalais bii. I don't even know. Hello, démb ba set tey nga call nit ka naan ko waxal ak kii. Oh no. Te démb buñ doon wax waxul ma mbiri loolu sax, waxul ma ne xam naa fi benn Gambien wala dara. Exactly. Ne di date, suñ nekkoon di date sax, su doon fañ ne di génn sax, warut a tëb rek ne ma waxal ak kii. Fa war a xaar boobu wala mu wax ma ko, wax ma ne ma xam na benn Gambien bu ma fi xam, bugg naa nga wax ak moom wala nangam, wala bugg naa ngeen nuyuwante benn bés, suma xarit la wala nangam. Su doon maa ngi génn ak moom sax laa wax de. I don't even know. Wala mu wax ma mbiri Gambien bu mu xam, wala benn sénégalais wala benn Nigerian bu mu xam buy waa dëkkam la. Jox wax ma mbiri kooku, du tëb rek ne ma jox ma téléphone bi ne ma am waxal ak kii from nowhere. I don't know. Mën naa xam Yàlla def loolu pour ma block ko. Man anyway pare moo na def ak moom dara sax. So seytaane ma topp rek ba ma ak nu mu yaroo fa ñëw si man ak yaru di ma ñaan please, nit ñi di ko xool ci mbedd mi, please jox ma sa number, please, I'm begging you, di yaru yaru lu nii. Ma laa gis nii rek bugg laa xam ndax nga am jëkkër. Ma ne ko déedéet.
Please jox ma sa number, ma lay ñaan. Ma ne ko xanaa ma jox la suma email, waaye xaw ma la email. Ah, jox ma number bi rek, man duma la def dara lu bon, fii laa dëkk, nanga nanga, xaw ma jabar. Ma ne ko déedéet, xaaral ma jox la suma email rek. Muy bind si email bi, bind bind yi yaruta baax, di ñaan, di ñaan, di ñaan. Ndekete hoo teexa. Anyway, moo koy yëg, yaa ko def pour ma daw ko. Kenn xamul su ma fa dugal, su ma seytaane toppoon moo dugalante moom lu ma siy jëlee. Te du yaruxuma ci ñag yi luñ ma def, bàyyi gune yi luñ def. Moo tax may law law yi joxe suma email ñag boobu, waaye duma ko defaat. Te xat yi yëpp maa ngi daw ñag nag. Seytaane ma topp. Non, seytaane nga topp. Auzu billahi mina seytaane rajim. Laa ilaha illallah. Maa ngi mel ni ku ne ci film yi dëmm. Weeru koor Yàlla bi le ma xoor ba pare ne feewu di joxe suma email. Non, lii rek a baax si man. Sista jàmbur. Seytaane ma topp. Maa gëj a am jëkkër te góor gi fa njool nag, góor yu njool yoonu, you know. Nga gis ko nag muy gentle nag, di nuroo ku baax nag, di neexal baat bi nag, di wàccee baat bi, nga ne ah, kii de nuroo na ku baax. Ndax am fa am góor ñu bari ñoo bëgg waaye nekkuñu Angleterre. Dama dee xalaat fu ma dugalanteeg nit ñi nekkul Angleterre. Ñenn ñi nekk Angleterre te bëgguma ira ma leen wala dara, you know, wala ñu am jabar wala dara. Oh non, seytaane ma doon jéem a topp. Leemaat suma gent toog wallahi ta bolog ñag bi le. Waaye su ma ko bologee, ñag bi dana foog ne maa dof. Duma ko waxal dara sax naan ko waroon a def lii, mu nekk si di explain naan sooreeg nangam. Ma koy bolog rek. Bolog ko ci email bi, bolog ko ci numéro bi, wax ji jeex. Kenn duma rey des. Non, man yeneen nit ñi ñoo ma jaaxal li ñuy def. Te su ma waxee ñu ne man Ami dof laa, man loolu duma mës a def. Mu ko du xalaat sax. Commencé di wax ak góor rek, gis beneen góori Gambien wala beneen góor sénégalais rek ne ko xëyul kii, waxal ak moom. Di wax ak nit ki tey bët set tey waxagu leen sax mbiri love, nga ne ko xëyul kii. Su xëyoo nit ka lu mu koy wax? Surtout jigéen. Góori askan du ñuy respect jigéen, ñoom ñu bëri. Xanaa xamoo loolu si yeb jigéen la bokk. Góori askan bi ñoo la gën a xam ne seen moromi góor ñi ñoom ñu bëri fañ yeb jigéen. Ñoom su fekkee yebuñ jigéen sax, fa ñuy xam ne seen moromi góor ñi fañ yeb jigéen. Xam nañ góori Afrique fañ yeb jigéen, 10 boo compté juróom ci yëpp fañ yeb jigéen. Ñoo la ko gën a xam ne bu dee ñoom góor gu baax lañ, fa ñuy xam seen yeneen moromi góor ñi seen jikko. Xam nañ ne su ñuy def bu ñuy dugalanteeg yow, xam nañ la woo wala xamuñ la woo, ñu nekk di wax sa mbir ak a joxe sa numéro wala di wax sa mbir wala la discours ak nit ñi, ñu ngi yàq sa der. Xam nañ ko, ñoo ko tay de. Ñoo koy tay di ko def, say seen yoon newu si. Moo tax góori Afrique fa am xàqi jigéen ak gune. Góori Afrique xàqi jigéen ak gune moo ko yàqal àdduna. Bala maa dee nag ñu naan jigéen ñi fañ bon. Xoolal lii rek. Lii ban jigéen moo koy def? Lii benn jigéen du ko def. Ban jigéen ngay taseel di wax ak moom tey bët set mu taseeg beneen góor ne la nuyu xanteel ak kii, seen waa dëkk la? Jigéen ju koy def na bind wax loolu. Te yéen du ngeen di protect jigéen ñi, ndeysaan, lii ñaaw na. Moo tax jigéen ñi stress ba bugga dee te di leen ragal. Ndeysaan, góori Afrique di protect jigéen. Xool ko, maa ngi ba jooy sax. Xam nga ne lii yëpp jigéen te bon ya rawu ko. Jigéen joo tasee si mbedd mi topp ko, please, please, jox ma sa numéro. Mu jox la email. Ngay email di ñaan jox ma sa numéro, mu lànk. Nga ne suma numéro baa ngi nii, xëyiwut la, koolut. Nga joxaat ko numéro bi di ñaan call ma, call ma. Mu call la, bët set nga génn ne ko xëyul Gambien bi. Loolu ban jigéen moo koy def? Jigéen ji koy def na bind wax. Jigéen ñi fañ leen di sutura wala just respect leen, waaye du ngeen di respect jigéen ñi. Moo tax jigéeni Afrique di stress, duy xam protection. Jigéeni Afrique duy xam ko ko protect. Fay ne ci jooy ba xëy dee, ndeysaan. Ñu di ko xas di yàq deram, di ko xas di yàq deram. Xoolal lii rek, fi ne Gambien bu ba ko mante do dana wax ne woy Ami de, dana xam ne man la, bu ko xamee dana wax ne Ami de. Fii bëriwul ay Ami yu fi ne, fii bëriwul Gambien sax. Dana wax ne xaw Ami fay dugalante ñag yi. Moo koy yëg na wax loolu, moo may gàddu bàkkaar. Ñag ba laalu ma, jegewut ma. Gëñ naa ko ci Alxuraan ak suma doom yeeg li muy wut na Yàlla bu ma ko xam. Li ma la wax ko nii la, nii la xamee. Ñag ba xamut ma, jegewut ma, suma lex bi sax jegewu ko. Waaye nag fa ñu yàq su der, waaye man maa miin nit ñi di ma sosal di ma xas, faalewu ma ko. Waaye ma koy wax pour ngeen jàng, pour yeneen nit ñi ñuy sosal di leen xas, ngeen xam ne mën naa nekk story bu demee nii nga dégg ko. Tey Gambien boobu Mën naa dem ne Ami fa am benn jigéen bu boo xam ne mu ne fa xamante Ami, wala fa Ami jànqam la, wala fa bëgg Ami nekk jànqam, wala fa mu ne Ami xaritam la. Ku dem my friend la ko ñag bi di wax. Xam nga my friend ci góor ak jigéen ni nga koy gisee, surtout jigéen ju amul jëkkër. Su ko defee Gambie ba gàddu ko di wër nag ne Ami fay dugalante ñag yi, Ami fa bon. Fekk du loolu. Yeneen jigéen ñi ñuy xas wala yeneen góor ñi, liñ leen di xasee meluñ noonu. Loolu laa bëgg ngeen xam ko. Waaye du ne man pour ñi buñ ma xas moo tax may faale huma loolu. Miin naa nit ñi di ma xas, ñaata at maa ngi ci internet bi di wax ak ñoom. Waaw, waaw, la belli, la merci, la belli kay. Moo tax suma noon yi duñ tàppote la belli de. La product la baax, la belli, la naan nebe daay naan tuluku na. La doo jëndam. Biram Jóob. Fooy xootee noonu? Amin, fooy bindee noonu? Suba jàmm may jànge nag. Duma fi mën a nekk ba minuit. Su ngeen ndogoo ngeen di lekk ba suur rek te bu leen lekkaat ba sa ëllëg sa. Tey salaat laa lekk, kakumba, soble ak avocado. Loolu laa lekk ak sipax ak res. Sipax ak res laa lekk ak loolu. Soble bu ñorut fa baax ci yaram, surtout soble bu xonq bi. Nga ferej ko noonu rek, yéey ko noonu. Soble xaaraar fa baax ci yaram ba jéggi dayo. Te boo ko lekkee doo gaaw a xiif. Ami, dama laa nopp. Ah! Yow xanaa nga xam fit. Yéen ñi may wax naan ngeen maa nopp yëpp, xanaa du leen Sinwaa. Te dégg ngeen ne Sinwaa rek laay bañ. Bu dee yaa ne ci photo boobu duma la nopp de, góor gu ñaaw duma ko nopp, xalaatuma ko sax. Sama ñaawaay bi rek doy na. Ma mel ni mbott mu sibbutu. Waa, tàppoteel leen ma. Góor gu ñaaw ak góor ak Sinwaa ma koy bañ de. Su ma paree su ko xalaat jikko góor gi nag, ndax jikko ju baax la am déet, waaye ñaar yooyu laay njëkk a focus. Ku xebu ne ma waruma focus ci loolu, maa dof. Waaw, kenn ku ne ak la muy focus. Bum do Sinwaa pëlëm wiir, ñaareel bi bum ñaaw. Su ma paree na soog a lijjanti ndax fay gaaw a meram, ndax fay tuxam. Yeneen ak yeneen yi ma bañ yëpp, fay naanam, fay tuxam, fay dorogoom, fay gaaw a meram. Yooyu yëpp bëgguma ko it. Bala maa dee ngeen ni man warumaa ne di wax loolu, man maa fuuy. Baña, man maa la nuroo jigéen ju lamb ta dof ba nga xam ne lu ma am jël. Man Ami Xolof mi leen ne jóg rafet ba bugg a dee. Te gëm boppam. Ngeen bëgguma ma dee góor gu ñëw rek ma jël ko. Xalaatuma ko. Man dund naa métit ba pare depuis time xale. Ak li ma, you know, xat yi yëpp may sonn fi ak suma doom yi man kenn. Xam naa ki xam yëpp lu ma soxla. Góor gu baax goo xam ne ma ko bëgguma, bëgguma. Góor gu ñaaw na duma ko mën a nopp te duma ko jël. Ko xebu ne maa bon. Mën naa xam li ma paa takkoon ma du yeggu ne moo tax. Góor gu ñaaw ma koy bañ de. Fu may fàttali paa bu ñaaw ma takkoon. Xalaatuma ko. Ku xebu ne maa bon te fuuy. Yéen ñi baax jël leen, jërë ngeen jëf, wax ngeen dëgg kay, man maa bon. Ami, sama kaas. Kaas baa ngi nii. Sénégal xawma lan. Bu dee yaa ne ci photo bi nobuma la. Góor gu ñaaw duma ko jël. Nga mel ni paa ak Jamra boobu. Xalaatuma laa jël sax. Man suma ñaawaay rek doy na ma mel ni mbott mu si butu man ci sama bopp. Waaye may jël góor gu ñaaw. Xalaatuma ko sax. Dee sax ama ko gën. Góor ak Sinwaa, góor gu ñaaw, góor gu gàtt te tuuti, yooyu yëpp ma koy bañ. Xalaatuma ko sax. Dee ma ko gënal. Waaye may jël loolu. Xalaatuma ko sax. Duma koy gént guddi sax. Waaw. Toog xaar ba am jëkkër ji may wut wala duma sëy at all. Miin naa toogaay bi te dumay laalante kenn, miin naa ko. Toog di warga, taal suma téléphone di bef befi ne pat di xaar li may xaar wala duma sëy at all. So, faalewuma loolu sax. Miin naa ko ñaata at. So, xeboo suma noon yi ne duma sëy fa ñuy fen. Suma noon yi dund métti yi la tam bon. Non, caméra bi moo may def ma gën a mel ni mbott mu si butu. Nii laa mel, barki Yàlla, caméra mooy def suma kanam gi mu gàtt te round te lifin. No. Thank you so much, jërë ngeen jëf. Wax na dëgg di. Si xeboo suma noon yi naan maa fuuy. Xalaatuma ko. Góor gu gàtt te tuuti. Góor ak Sinwaa. Góor gu ñaaw. Never ever ever. Rather dead than doing that.
So never. Xeboo ngeen ni maa fuuy. Am dama ami nab naa la. Yaa koy yëg boo bokkee ci góor ñi may bañ. Looking nice, thank you so much. Koo xam ne nag yow nga seet sa bopp, peese sa bopp ba mu doy la, nga ne dee góor ñi muy wut, foog naa bokk naa si. Ba tey jullil ñaan. Xam nga lu tax? Waa tàppatee leen ma. Xoola rek suma noon yi, benn séddoo biñ séddoo suma vidéo bi pet suma yaram wiñ gis may wàññeeku moo tax duñ séddoo. Look at how my haters are so evil. They see I'm losing weight and they get so angry. Take a look at my haters and they're fasting in this Ramadan, calling themselves Muslim. Look at how they see the video, one single see a pet and no support. Because they see I'm losing weight. I'm looking sexy and beautiful. You see that song that I did a video? That Arabic song, or something like this. I like it. I did a video on it a few days ago. Oh, nice. Hello. Assalamu alaikum. Labas. Yak labas. Yak mtari. Stari. Labas. Yakum xayri. Xamoon naa jëkkati naar de, suma téeméeri jëkkati, jëkkati naar bokk na ci ma du yewoon gune. Labas. Yakum xayri. Taxawal ma waxal leen. Suma noon yi nga xam ne suñ ma xoolee may melax seen yuur gi métti. Tàppote leen, jërë ngeen jëf waaye. Ataaya bay ko noonu. Suma noon yi nga xam ne suñ ma xoolee may melax seen yuur gi métti. Ami maa ngi tàppote. Jërëjëf. Yéen ñu baax ñuy tàppote kay, jërëjëf. Dégg mu naan dof nga, dof nga soxot sin nga wala nga gàtt te tuuti mel ni Adama mu si but parce que góor ñi may bañ. Yaa koy yëg. Wala nga du jigéen boo xam ne sama noon nga. Nga bëgguma yàkkamti sëy beneen góor boo xam ne xuuteeg li wut. Li may wut laay xaar, su ma ko xamul duma sëy. So te boo suma noon yi dund miti di tam bon mer ba bugga dee. Xalaatuma ko sax. Soo léegi maa ngi ñëw fomp face mask bi, guys. Face mask bi tulukuna ak lem. Bul fàtte, mën ngaa def tulukuna, lem ak aloe vera gel, ba tulukuna ak lem rek laa tey. Fa sama benn client bu jënd sama produit yi, jërëjëf. Yal na la Yàlla may fanu gudd wér gi yaram. Yow mi nekk Germany te jënd 200 euro bi, yal na la ko Yàlla yombalal. Ñu bari duñuy jënd 200, ay 150 or something like this lay jaay. Loolu tam baax na, but just kenn moo mës a jënd 200 ak yow. 150 jaay naa ko ak 100, waaye ay 200 nii duma koy jaay lu bari, waaye jërëjëf. Yal na la ko Yàlla yombalal. Yàlla may la ay million. Yàlla may la fan gudd wér gi yaram. Danaa ko posté bagage yi suba may jàngi, waaye danaa ko posté, mu koy ñëw paqueté nii sax. Ak beneen jigéen bu nekk UK te jël set bu mag bi ak tulukuna 60 pound, yow tam jërëjëf. Yal na la Yàlla may fan gudd wér gi yaram. Lépp loolu lijjanti, yal na ko Yàlla yombal. Yéen ñi support suma vidéo yi ak jënd suma njaay mi, yal na leen Yàlla may fan gudd, wér gu yaram, musal leen ci saytaane, kaar leen, làq leen fu yàq xàggut, musal seeni njaboot, may leen njaboot yu barke. Bu dee xam ngeen njaboot, su dee xam ngeen njaboot, Yàlla barkeel leen, may leen focus ak fan wu gudd, wér gu yaram. Yal na leen Yàlla musal ci pexem noon. Noon bu leen xéene lu bon, yal na ko ko Yàlla dëpp ba du leen tal. Yal na leen Yàlla protect, Yàlla bu leen xam accident wala problème wala ay naqat yu rëy. Yal na leen Yàlla may wér gu yaram, fan bu gudd ak wér gu yaram. Ku soxot mënta jënd suma njaay mi wala tàppate suma vidéo. That's the fact. Xam nga tax? Because man maa gëm sama bopp te maa lay back. Ma am suma unique special personality boo xam ne yeneen Gambien yu bëri ak yeneen nit ku ñuul yu bëri xamuñ ko. Parce que nit ku ñuul yu bëri li ñuy xalaat wala ñuy dundee wala li ñuy jaaxle wala li ñuy rusa wax wala yeneen, man faale huma loolu. Te loolu personnalité bu neex la boo melee ni man. Léegi ñu bëri fañ la koy xañaane, fañ la koy xañaane, guys, nekkuma caaxaan de. Fa ñuy bugg a mel ni man, waaye fañ ma koy xañaane ba pare di ma xas naan ngaa dof, ngaa lii. Te fekk ñoom nga féeg ba xay dal leen. Te jos di xam problème ngir seen jikkoy féeg ji ak yeneen ak yeneen yi ñuy def. You look young, thank you. Dindi naa face mask bi, gi nga kanam gi. Lem tulu ko nag nga boo ko defee sa kanam gi nu muy def.
Lii xamul benn filtre. Tapoteel leen ma rek. Li ma si pompe nii ndoxi rose bi la, wax naa leen ko ba sonn, ndoxi rose. Lii du filtre de, xam nga bi filtre on. Ok, lampe bi moo leerul rek sax, nu ko noonu suma noonu yi xaru. Tulukuna mën nga koo jaxase ak lem ak aloe vera gel, ñetti yooyu yëngati ko, denc ko ci fridge bi. Ngoon gu ne boo raxasee sa kanam gi ak suma saabu bam set, nga diw ko ci bam tooy, nga wëcc ko lu mat benn waxtu wala ñaar, nga soog koo layandi ba pare diwoo suma karité gi dem tëddi. Def ko seet. Boo nee ci kër gi ngoon nga sangu ba pare diwoo ko, wëcc ko noonu ay benn waxtu ñaar bam saf, nga di dindi ko ba pare diwoo karité gi. Waxal nit ñi ba dugg ci vidéo bi. Xam nga vidéo bi yan nit lay wax ne ñu dugg, nit ñi def vidéo, ñu ma xamul ñuy def vidéo live pour benn benn nit yu bëgg a dugg du nangu. TikTok bon na te di ma fitna. TikTok de ku dund nit te bon moo ko moom. Gëñ naa ko ci Alxuraan, borom fa dund métitam ni mu ko programmé, boo ko seetee rek xam ko. Boppam rek la ne mooy xam. Suma business bi fa koy xeex. Suma business bi nataal bi may posté noonu di ci bind Ami Wolof Organique, ba ma ko commencé di posté ba tey TikTok fa may xeex. Turi Ami Wolof Organique bi lay bañ. What brand is this? Are you a brand? What is this? Baf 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 baf. Hey, TikTok ka dund métti ta soxot. Ma ne ko tukk sa xaj, suma brand ab Afrique la, tukki teg ko ba ma brand bu baax la. Sa chemical yu bon yi ngay def ci pot yi ba mu rafet nga di ko jaay, nit ñi di am problème. Ni ngay def. Tapote leen rek ma massage, jàngal leen massage bi, defuma ko fan yii yëpp, gëj naa ko def sax. Tapote leen rek ma woon leen massage bi. Gi nga massage bi boo ko mënee tey def yi ma la wax yëpp, ngay mel ni gune gu ndaw. Xoolal ni ko soxot koog naan ma ami dof looy def. Xanaa yow mbaam mi xamul li may def nii kay. Li may def nii nit ñi doon nit yëpp xam nañ ko. Tapote leen ma. Askan nga xam ne waxi laalante la ñuy jàngale ak saaga ndey, moo tax xamu leen lii. Lii moo tudd face massage, face exercise. Soo ko typee TikTok sax, facial exercise for younger looking face, danga ko gis yu idéal. Tapote leen, I will show you how to do the face massage. Take a look at what I'm doing now. I'm gonna show you step by step. Focus here first, especially if you have like, ooh, you have to do this. If not, you're gonna look like a thing, bag of potato. So do like this. Waa tapote leen, tapote leen, de naa leen woon. Soo ko defu sa baat bi fay mel ni ba saaga pompiteer. Nii ngay def. Even me, I have that, but because of what I'm doing, it helped me. Waa tapote leen rek. Fii ngay njëkk a nekk lu yàgg soog a move si kaw. Danaa leen won yëpp, tapote leen te xool li ma leen di woon. Soo leen neexee ngeen record ko, danaa focus woon leen ko. Thank you, jërë ngeen jëf. Ba pare nga def nii. Lu mat 10 yoon ba 15 yoon. 10 to 15 times of this one. About 10 to 15 times, okay? And then this one. I'm far away, that's the problem, but this is how I look in real life.
And then this one. Again, about 10, 15 times. 10 ba 15. 10 ba 15 yoon. Thank you. 10 ba 15 yoon. 10 to 15 times. If you have here or then I don't have that, I'm just showing you. Then after you do what I just did, su fekkee nga xam ay yii wala ay, then su fekkee def nga li ma la wax ba pare, then nga def nii. Xoola. Focus on, not, no, focus on. You're doing like this and you're lifting your hand, but because I'm doing it so fast, you're not seeing it. Sa loxo bi nga koy def nii ba pare wàccee loxo bi def nii. Waaye because may gaaw moo tax nga foog ne ndax may def nii, waaye defuma nii, nii laay def. Waaye parce que maa ngi gaaw suma loxo bi ngay foog ne ndax may def nii nii. Non, nii rek laay def. May def nii ba pare yëkkati loxo bi wàccee ko. Gis nga ko? Soo neexuma di def nii, just may def nii ba pare wàcc, yëkkati loxo wàccee ko def nii. Soo neexee nga def nii. Fay métti sax su ko miinut. Danaa koy def waaye ma ko gëj a def. Nga ne ma ko gëj a def si biir. Duma koy def si gannaaw vidéo. Bii rek laay def si gannaaw vidéo. Boobu ngay mel ni picc mu xiif, comme doomi picc bu lekk. Su ma sangoo ba pare laa ko def suba teel, su ma diwoo karité ba pare taxaw def nii, def ko lu mat 5 minute. Nekkul 5 minute yëpp laa koy def, but you know, just taxaw def ko lu mat 1 minute. Karité gi duggaale suma yaram ba pare ma soog a sol yére dem jàngi wala def li ngay def. Fuy dindi graisse yëpp. Danaa leen ko woon after. I'll show you that one after. That's the one I normally do outside of the camera. This, I only do it on camera. Billah wallahi tallahi. So I don't even do it all these days. The only one that I do every morning when I shower is the one I showed you. I remember every morning regularly to do it. Sometimes I forgot or I don't have time, but I take 1 minute to do that one. So again, if you have this or this, you focus here more.
See, I'm not doing like this. I'm doing like this and lift my hand and then this. But just because I'm doing it fast, you think that I'm, see? Nga war a jàng bii fekk mënoo ko, doo mën a xam kanam gu rafet gi te fresh te nekk xale. Tapoteel leen ma rek. Askan bi boo leen di wan lu baax duñ la tapoteel, fay yàq page. Te suñ paree di jënd sëri li nag sër li, suñ paree di gaaw a màggat, di xool seen bopp, di jën ak mer ba. Te boo leen di wan li seen yuur gi métit, jigéen ñi dund métit noonu la ñooy nekk seen eney bopp. Askan bi li ñuy xas jigéen, di dóor jigéen, di ko jox sëy bu bon, moo tax jigéeni Afrique bañ boppam. Xam nga lii beneen jigéen bu doon nit boo ko doon woon. Man ma xam 44 at, mais ni gune gu ndaw di leen won koy defee. Te su ma neexoon ma nëbbu ko, di leen jaay produit yi ne pat. Waaye suma page bi wane lu baax moo ko yàq. Te suñ paree ne man maa bon, ñoom ñoo baax. Nga ko su dee nga xam yii ay, oh, I hate yooyu yëpp nga def nii. Koo xam ne ngaa bëgg a mel ni màggatam 1000 at te juddoo ko, that's fine. So bul nekk di ma mere, di ma xas ne man bëgguma màggat. Yow mi bëgg a màggat, yal na soo xeewoo suba nga mel ni màggatam 100 at. So doo si mata ñaata at nga am, yal na nga xeewu suba rek te mel ni màggatam 100 at. Good luck. Man bëgguma xeewu suba mel ni màggatam 100 at. So ba ma yéen ñi xeesal nag ak a def lu bon nag, lii di natural beauty, ma jàngee ko si ni xam ne ñu ngi am 80 at, 70 at te mel ni ko ne man nga ma koo teree jàngale moos jox bi ko yow ngaa rëy te mën a xaste lu nekk nga xas nit. 80 at, 70 at te mel ni ko ne man nga ma koo teree jàngale moos jox bi ko yow ngaa rëy te mën a xaste lu nekk nga xas nit. Bu dee yéen a may dégg ngeen waxal ma. Soo paree gis ngeen lu ma leen doon woon, fa mel ni téléphone bi fa cangoon. Ndax yéen a may dégg wala déggu leen ma? Waxal leen ma ndax yéen a ma doon dégg. Fa mel ni téléphone bi fa cangoon. Xëyu leen ma bu dee yéen a may dégg. Xaaral ma xaar ba ngeen xëyu ma. Fa mel ni téléphone bi fa cangoon. Yéen laay xaar, bu dee yéen a may dégg ngeen wax ma, ma continuer. Fa mel ni nekku leen di ma dégg. Téléphone bi fa cangoon. Téléphone bi dafa càng de. Su dee yéen a may dégg ngeen waxal ma, ma continuer. Téléphone bi fa caajutoon, ma plug ko mu ñëw on, waaye xaw ma dafa càng xaw ma. Bu dee yéen a may dégg ngeen wax ma, ma continuer wan leen li ma leen doon won.
Yéen a may dégg? Ok. Léegi ana jigéen ñi nekkoon di jàng na ñu ngi jàng? Ma leen a bëgg a fàttali technique bu ma doon def yëpp pour su ngeen ko fàttee ngeen fàttali ko. Soo bul fàtte ngay jël karité gi, soo raxasee sa kanam gi ba pare, def face mask ba pare comme nu ma leen ko wonee. Yeah, tey face mask bi ma def mooy tulukuna ak aloe vera gel. Non, tulukuna, aloe vera gel ak lem moom nga koy jaxasee, waaye man tulukuna ak lem rek laa def. Ok, bo su la neexee nga def tulukuna, aloe vera gel ak lem, moo gën a baaxati sax, wala tulukuna ak aloe vera gel, wala tulukuna ak aloe vera, wala tulukuna ak lem, yooyu yëpp baax na. Ba soo jaxasee ñett yi moo gën. Nga diw ko ci kanam gi ba mu tooy, fekk raxas nga ko ak suma saabu ba mu set. Nga diw ko ci kanam gi ba mu tooy, fekk sooy sangu raxasee nga ko lii wala nga raxasee ko lii. Ok, ba mu set. Léegi nga diw ci nag tulukuna bi ak aloe vera gel bi ak lem gi, nga jaxase ko ñoom ñett, diw ko ci, wala nga jaxase ñaari, mooy aloe vera gel ak tulukuna wala lem ak tulukuna. Tey lem ak tulukuna laa def. Wëcc ko ci lu mat genn wàlli waxtu, benn waxtu wala 2 waxtu. Nga layandi ko ak ndox wala nga jël wipe ko comme ni ma ko wipe nii. Soo paree nga pompe ci sa rose water. Rose water bi bu leen ko di fàtte, dee ko pompe. Even man balaa ma si doon def tulukuna bi sax ak lem gi sax, ma ko njëkk a pompe lii ba pare. Gannaaw bu ma ko raxasee, dama miin lii. Lii de ko pompe sa kanam gi bët bu set ñaari yoon. Boobu mooy suba teel boo xëyee ba sangu, bala ngaa liggéey wala bala ngaa def dara, nga pompe si lii soog a diw. Ngoon tam nga pompe si lii soog a diw. Lii rose water la, fa baax si kanam, fa koy leeral mu fresh, leer, rafet. Wax naa leen ko ba sonn, te xóor na ma ne yéen ñu bari ñu may déglu ba tey du tax ngeen jënd rose water, te ngeen may xool may melax, ngeen mer taxañaane ma ko, te du ngeen def li ma leen di wax. Man de xaw ma ndax lii neen la wala déet. Nit ñu bari ni ma mel moo tax duñ tàppati suma vidéo, xañaane ma ni ma mel, te duñ def li ma leen di wax. Lu ma ci man, ngeen di gàddu suma xàq rek di ma seetaan di mer, du ngeen tàppate, du ngeen dimbali suma page bi, te lépp lu may def ma leen koy wax te du ngeen ko def. Lu ma ci man? Ah, lii de du jàmm. Waaye yéen ñi koy def, yéen laay waxal, ndax yéen a ngi déglu, waxal leen ma. So gannaaw boo ci pompe loolu, nga diw ci face mask bi mooy tulukuna. Xam nga face mask yu bari laa leen di woon, du tulukuna bi rek. Ba tulukuna bi xam na face mask yu bari yoo ci mën a def, yu gën a basic laa leen di woon nii, yi nga xam ne du ne fay takk sa yére mu tilim wala dara. Mooy lem, aloe vera gel ak tulukuna, wala aloe vera gel ak tulukuna, wala lem ak tulukuna. Tey lem ak tulukuna laa def. Nga diw ko ci kanam gi bam tooy, nga wëcc ko lu mat genn wàlli waxtu wala benn waxtu wala even 2 waxtu. Nga yarandi ko ak ndox wala nga jël wipe yi nii nga wipe ko. Soo paree nag nga defaat ci rose water bi, ndoxi rose bi, pompe haat ko ci, wëcc ko ba muus. Su la neexee nga def vitamine C, wëcc vitamine C ba muus, nga def karité, suma karité gi, daal di koy massage ba mu baax, nga daal di dem tëddi, wala nga def ko ci noonu, wëcc ko dem tëddi. Waaye massage bi laa leen di woon. Soo massage bi xam na fu ma toll woon balaa téléphone bee fay, moom laa leen di wonaat. Yi ma defoon yëpp laa leen di woon ba pare continuer mu pare. Soo yi ma defoon balaa téléphone bee fay, ni ngay commencé massage bi mooy nii ngay def. Soo defee nii lu mat benn minute, ngay yëg mu tàng. Bu dee minoo ko, ngay yëg fii ni mu tàngee, fay seyal graisse yëpp. Waa tàppatee leen ma rek. Boo ko deful, graisse yi saag bi mel ni mbuusi ndox nag, nga mel ni nag wu sibbutu. Akamaa bañ lool, ma koo xam waaye bugguma ko. Naa leen woon lu koy dindi yëpp. Tàppate leen rek. Àdduna xamul yaram lu mënta def, surtout booy entraîné, di exercice, di entraîné. Su weeru koor bi jeexee, fa ñuy continuer di xoor, waaye fa ñuy naan ndox. Benn yoon la ñuy lekk ci bés bi. Fa ñuy xoor ba ay 5 waxtu, 6, ñu lekk ba suur te buñ lekkaat. Tàppate leen rek te déglu ma. Ren gii ku buggut a defaru rek moo du defaru. Aca nga ne ci lu mat benn minute ba nga yëg mu tàng jër, nga daal di pare foofu, daal di def nii. Boobu nga ne ci lu mat benn minute wala nga def ko 20 yoon wala 15 yoon. Soo paree nga def nii. Bii ñaari façon la. Su fekkee nga xam lex yu rëy yoo xam ne sa lex yi fa rëy te bëggoo ko, nga bëgg mu wàññeeku, nii ngay def. Gis nga ko? Su fekkee na nga mel ni man, man xam naa lex, waaye suma lex yi su may ree lay feeñ, su ma noppee nii gisoo ko.
Doo koy gis sax. Suma lex yi bugg naa ko noonu, bugguma mu wàññeeku. Moo tax nii ngay def, nga oytu lex yi, bu ko bës. Di nga ko boobu def naa ko ba pare, ma leen koy won rek. Fàtte nga defoon naa ko ba pare. Su la neexee nga def nii, defaale bakkan bi ba pare, soo koy wàcc si ron nii, ñëwaat fay tax sa bakkan bi rafet. Bu sa bakkan bi melee ni man, mel ni jaxatu bu sibutu, man gis naa si différent. Sama bakkan baa ngi mel ni jaxatu ba tey, waaye fa gën a rafet te lifin te siib newut di màggat te lifin yi know. Def lii lu mat 20 yoon. Su fekkee ne nag yow nga xam ay yii, ay line yii, sa yii, sa kanam gi ras, soo defee bi ba pare nga def nii. Li nga ni ma koy defee nii, fa mel ni may def nii, def nii, du noonu de. May def nii, yëkkati suma loxo bi, indi ko si ron, defaat nii, yëkkati. Waaye fa gaaw rek moo tax gisoo ko. Nii laay def. See, not no, because you want it to go up. Soo paree nga def nii. Boobu moom mën nga ko def ñaari yoon rek pare nag. Te soo ko def again, soo bëggul lex yi wàcc, bu ci focus, focusal ci fii, because fii nga ko war a def. Waaye bu ko def bu baax bu mu ëpp de, waaye nga koy def ndànk nii rek, fay tax sa fii du rasta màggat nii. Def ko ay yoon moom it. Soo paree ñëw fii. Su ko defee léegi jëbi moo des yi and then nga ñëw fii. Fii soo koy def mën ngaa defaale lex yi. Lex yi fa xam special exercise si boppam booy def. Bii nii la tudd, amin nii la. Soo ko miinu doo ko mën a def nag de. Sa lex yi nga koy entraîner, yëkkati ko muy push up nii. Lex yi kese ngay yëkkati ci kanam gi. Soo ko miinu doo ko mën, waaye jëlal seetu di practice rek. Soo nekkee ngay doo ko mën, su yàggee rek danga ko mën. Am telling you, man sax bu ma ko njëkkee commencé mënuma ko. Nii ngay def. Ñi ma ko jàngee ñi ma ko dàq fuuf ba tey mënuma ko bu baax, waaye gis naa si njëriñ. Yenn yi fa ñuy xamee pen sax màtt ko nii, comme ça màtt pen bi nii. Gis naa leen ñu di ko def nii. Lu ne la ñuy def ñi ma ko jàngee. Te bu nga seen kanam yi bala ñuy commencé lii fañ koy nataal. Gi nga buñ defee lii 6 weer, benn xat, buñ la wonee seen kanam gi ngay gën ci Alxuraan ne fañ xam ko opération. Fa ñuy mel ni gune gu ndaw di melax ta rafet ta kanam nga yëpp teeng ta rafet, ras ba yëpp génn. No, lii du caaxaan, moo tax ma di leen ko woon. Waaye su ma leen koy woon du ngeen sax tapote. Te fekk na su ngeen paree di wuti sërle ka mer ka xool seen bopp seetu bi di mer, surtout suma noonu. Te su ngeen ñëwee xool ma, ma ne noonu ñi di melax ngeen mer. Maa ngi leen di won li may def yëpp. Su fekkee fa xam leneen lu may nëbb, yal naa dee. Li may def yëpp laa leen di won, mënuma ci dara. Du ngeen ko def ba pare di ma xañaane ni ma mel. Léegi acca ñu continuer, ma di leen won rek. Léegi nga continuer ne sooy def fii, soo neexee nga def ko moom kenn rek, waaye man may bugg su may def fii ma defaale fii ndax mu gaaw. Fii soo koy def du xam ras-ras yi, bët yi ni muy rasee te màggat ni du ko xam. Nga def nii. Gémmiñ gi fay mel ni muti golo nag, waaye say boo gune yi di la ree, bu leen faale. I can't concentrate. It's so funny, but it's so good. It's worth it. Acha. The children, they're gonna laugh at you. They'll be like, "Mom, what the hell is this?" Don't mind them. Just do it. If you have this, soo xamee ras-ras yi, su yàggee sa yi fay sonn, su yàggee nga bàyyi ko. Soo defee nii, Ba métti nga def nii, nga release pressure bi ko daf dee am pressure, sa didi yi sonn, nga def nii and then again. Lex yi nga ko war a practice mu ekkatiku, fay wàcc nii nga koy practice mu ekkatiku comme kuy dem gym. Lex yi fa ñuy dem gym de. The cheeks are going to the gym. The cheeks are exercising de. Aca, I can't be serious. Nga ko war a def lu mat 20 yoon. No, mënuma serious waaye aca. Benn, téye ko ba sonn, ñaar. Xam na ñoo xam ne nii lañ koy def, buñ koy def, def nii fii, def nii kanam gi, puus ko tuuti nii, ba pare def nii. This is how some people do, but me, I like to do it all together with this one. So I just, you know me, I'm always in a hurry for life, depending what is it about. TikTok, leave me alone. Huh? It's my brand I'm selling. Don't give me the red writing, TikTok. La ilaha illallah. So bu la neexee nga def ko fekk yaa ngi defaale jëbi, wala nga bàyyi ko def jëbi ba pare def ndànk, jarul nga yàkkamti comme man. Fu ma toll di rikki rikki yàkkamti, loolu yëpp jikkoy ko dund métit la. Moo tax askan bi di rikki rikki, jikkoy ko dund métit la, di rikki rikki rek mel ni àddina fay waaj a tukki, te nga war a daal def ndànk. Ndeysaan, gore na. Aca, nga def nii su la neexee, soo paree soo ko def boobu, def lex yi, gi nga ko, nga def nii yëpp, def ci kaw bët yi nii tuuti, def ko su dul loolu sa bët yi fay rasta màggat. Kaw bët yi sax nii danañ koy def, xulli ko nii. Loolu yëpp ñoo ko jàngee fañ koy def. Téye ci kaw nii, yëkkati ko koy def nii, fay tax bët yi mel ni xale bu ndaw, fresh, du nekk bët yu laxta màggat. Waa tàppateel leen ma rek. Dégg nga ko, àdduna si yëpp a ngi jàng lii léegi. Moo gën face surgery yi nit ñi def, moo gën nga mel ni màggatam junni at. Lekk gu bon gi la fay màggatal nit. Nit ñi ñëpp a ngi jàng lii, ñun rek ñoo ne ci jàng laalante ak jàng kaa. Duñ xam lu baax, booy def lu baax ñu ne ngaa di presta dof. Hey, askan bu bon a bon, askan bu xamul xam-xam te bon te bugg lu bon. Booy def yëfi nit ñi ne ngaa dof, ngaa di press. Dem ca nit ñee def lu bon ne nit ñooy nit, ñoom kooku rek la ñuy topp. Gi nga ko, bakkan bi bu dee fa tàppandaaro mel ni bakkanam Afrique bu si butu, nga di ko def nii, di ko defar, dana ko dimbale, di ko entraîner. Di nga ko, soo paree nga focus si fii. Su fekkee sa yii fa wàcc, nga ne di focus si fii, def nii. Di practice, bu yàggee danga ko mën. Fexeel ba lex yi rek kay jóg. Gi nga ko, fexeel ba lex yi rek mooy jóg. Sa diti lex yi moom ngay activer, di ko yëngat, di ko yëkkati. Gis nga ko, nii lay def sa kanam ngay mel ni ku ne gu am 10 at. Waa tàppatee leen ma rek. Fi mu ne nii, gannaaw boo defee yooyu yëpp, nga def nag bi ma lay woon ci nii. The one I'm gonna show you next, very extremely serious and important one. This is how you're gonna do it. You're gonna look like a baby bird. You know when the birds have a baby and the baby is looking for food, telling the mother, "Give me food." And the mother is giving them food. Those baby birds in the nets, you're gonna look hilarious like that, and the children are gonna laugh at you or your partner or anyone, but don't mind them. You do like this. You can do 15 to 20, or just 15 if you want, or even 10.
Mën ngaa def 10 wala 15 wala 20. And when you finish, soo defee nii, the last one, soo defee bu mujj bi, soo wàccee nga def nii. 10 yoon, 10 times, and then nga defaat nii. See, again, about 10 times. Waa tàppatee leen ma rek. 10 yoon nga def, defaat boobu, and then nga defaat si kaw again. 10 yoon ba 15 yoon sax doy na, jarul ngay def ba 20 yoon, and then nga wàccaat si ron, nga ñëwaat. Again, nga def lu mat 10 yoon. Soo paree léegi boobu pare na. Now you're meant to do this 10 times each, and you're meant to do this between 10 and 15 or even 20 times each time, but you can do 10 until you get used to it, or even 5. Notice how I'm doing it. I'm not just doing anyhow. No, I'm doing like this. Look, watch my mouth. I'm doing. You're getting rid of all of this fat, and your neck gonna look beautiful, and your whole face. See, you're not just doing anyhow. No, you're doing like, see how I'm doing it? Noonu nga koy defee. Waaw, tapoter leen ma. Thank you so much. So léegi soo paree boobu yëpp, now when you finish all of that, you're gonna do this one. Look, you do like this to release any pressure, and then you do like this. To release the pressure again. Fay dindi ras-ras yi ne si kanam gi yëpp. Ñetti yooyu rek sax doy na. Just three times of that one is good enough if you want. And then there's other ones that you can do like, but you don't have to do all of that, you know. You can just, some people go like, again to get rid of the fats here, but I like to do this one instead. I like to just take a little bit of the shea butter again. Mais bugg a jël karité bi moo ma gënal boobu. Boobu fay dindi graisse yi wër gémmiñ gi nii, but bii moo ko gënal parce que bii fay defaraale tuñ yi mooy bii. I rather do this one because this one is gonna fix the lips, make them big and juicy and beautiful, and it's still gonna get rid of the fats around the mouth instead of doing the That one looks so weird and awkward. I like to do this one. You can do it for up to 1 minute. It's up to you. Or 2 minutes even. It's up to you. And then now you're finished with the face. The only thing left now is to tap. Now you're gonna tap. You can put a little bit of oil when you're tapping. Again, a little bit of the shea butter, or just tap like that. Léegi tap bi moo des. Tap bi is very, very important as well. Nga tap, tap, tap. Again, you can tap for up to 1 minute if you want. After the tapping, then you have to do the neck. Put some shea butter or anything that you're using, but I like to use my shea butter for these things. The neck, what we were doing like this was very extremely good for the neck, but still do the neck. Waaye li ñu doon def noonu di ekkati gémmiñ gi ci kaw fa baax ci baat bi trop, fay defar baat bi mu rafet ba tey nga def baat bi rek. Def ko nii, nii ngay defee baat bi. Soo paree nga def si gannaaw baat bi, ba pare nga def si mbagg yi nii. Soo defee mbagg yi nii ba pare, nga ñëw si nopp yi. Waaye duma mën a def mbagg yi right now because yéen laay woon, maa ngi si vidéo bi. Lii danga ko war a def fekk yaa ngi tëdd sa kaw lal, yaa ngi frenkulaay sa kaw lal, wala yaa ngi toog war a dem tëddi. Ok, so nekkoo di sol ay badaay wala sol li ma sol nii. I'm showing you, so I cannot do my shoulder properly. You're meant to do this when you're not dressed like this, when you are ready to go to bed. That's when you spend 10 minutes to do this self-care. It's very important. It's gonna make you sleep well, and it's good for your health, and it's gonna make you look so young and beautiful. Okay, but this thing is not just about making you look young and beautiful. It's actually very good for your health when you massage all of this point and massage all of these places in your body. Okay, you massage your nose, I'm sorry, your ears is very important for your health to massage your ears like this. You massage like this, fii ak fii, ñaari point yi nga massage ko. Again, nga massage ko lu mat benn minute or jege benn minute. You can massage it up to 1 minute or nearly 1 minute. This point here, here, okay? And then here you're meant to massage it up to 1 minute or nearly 1 minute. Down here, fii tam nga ko war a massage lu mat benn minute wala lu ko jege. Fa baax sa wér gu yaram lool. I like to massage it like this with these two end. I'll just place them underneath here and do like this. This is very good for high blood pressure and so on. It's just very good for your health to massage underneath your ear like this. Fa baax sa wér gu yaram trop, fa baax ci feebari deret yi xéeg, baax ci wér gu yaram lool. After that, You keep going and massage your head. For very important, soo paree li ma lay woon nii, nga massage sa bopp bi. Massage your head, very important. Massage your scalp. Massage your scalp. Massage it and then tap it. Tap it very nice and gentle. Nga tap ko ni ndànk ndànk ndànk. Soo massage sa bopp bi ba pare, nga tap ko. Boo koy massage, bu dee nga xam feebari deret wala nga xam stress, nga focus si ndong gi, gën a massage ndong gi. If you are massaging your head and you have stress or you have high blood pressure, massage the back of your head here more. Okay, focus there more. Focus there more. Do like this. Do like this. Down here. Focus there more, or do like this. Down here, sa ndong gi. Fu sa yaxi bopp bi xem noonu, yaxi bopp bi fu mu tàmbalee noonu, you know, fu mu xem noonu balaa ngay wàcc si boori baat bi ni, xam nga lu ma, foofu ngay def sa ñaari baaraam yi nii, massage ko. Very important li ma lay wax nii, fay dindi feebari deret, di dindi feebar yu bëree bëree bëri si yaram, surtout feebari deret fa koy wàññi kaam ko. Lu ma leen di wan nii, li nit ñi di fay di ko jàng laa leen di wan nii. Foo doone askan bi, boo leen di wan lu baax fay yàq page, waaye li bu doon beneen askan nga koy won, ñu ngi lay tàppateel, di la may, di la donner, di la dimbale. Nit ñu bëri ñu ngi xam feebari deret te fekk su ñuy def lu ma leen wax ni dana génn. Even soo defut mbiri massage kanam gi sax, boobu pour kanam gi rafet te mel ni xale moom la, waaye soo ko deful sax, massage bopp bi moom ak li ma lay won ni, massage nopp yi ak bopp bi ak mbagg yi, yii lu xam solo la ci feebari deret, surtout massage bopp bi. Soo massage bopp bi ba sa bopp bi yëpp tàng jër, prix loo bëgg rek, savon yi set bu mag bi 50 pound la, waaye soo bëggee rek nga xoo ma, numéro baa ngi si kaw TikTok bi, si bio bi, nga vocal ma wala nga message ma. Sooy message nag ngay bind anglais, man mënuma lire français, wala nga vocal ma, dinaa la xëyu si WhatsApp bi. Numéro bi mu ngi si téléphone bi nii, waaye mu ngi si kaw bio bi, kaw TikTok bi itam. Léegi tey ma pare lu may wane nii, lii lu xam solo la moo tax. Du ne xaw ma suma njaay mi soxalut ma de, it's just man suma askan bi faale huma xaalis when it come to askan bi moo tax. But ku bind naa la xëyu, you know. So soo massage bopp bi ba pare, li ma sol këpp moo tax mënuma maa gis, waaye yii yëpp nga ko war a massage, te du nga nu ma la koy wane. Nga massage fii, yii, fii, sa fii, sa fii, côté bi, xam nga nu mu tudd. Nga massage ko, massage bopp bi, surtout bu dee nga xam feebari deret wala nga xam stress. Soo xamee stress ba sa bopp bi tàng mel ni safara, te soo koy massage lu si bëri, bu dee nga xam stress wala feebari deret, soo koy massage nii nga war a nekk def. Gis nga ko, nga nu ma la koy wane, di massage, di nokki. Ngay nelaw, sa stress bi yëpp ay génn boo ko defee guddi. Ngeen ne ma ami nu mu xamee lii. Try ko seet, boo ko massage lu mat 2 minute, 3 minute, ba sa deri bopp bi tàng jër, nga di ko taab ndànk nii, di ko taab, boo koy taab tam nga def nokki bi, relax sa yaram bi yëpp, di nokki nokki bu dal ta neex. Di ko taab ndànk nii. Soo paree nga taab yi, fekk massage nga fii ba pare. Fàtte nga lu ma la wax mooy ne soo defee baat bi ba pare, ngaa war a ñëw ci mbagg yi. Soo paree si mbagg yi, nga ñëw ci dënn bi fii. Dënn bi fii dafa important pour nga massage ko. Foofu fay dimbale also kanam gi ak baat bi pour mu mel ni xale bu ndaw, but also fay dindi stress te baax si wér gu yaram, you know, nga massage fii nii. Soo paree nag si ngay soog a ñëw ci bopp bi ak no, si ngay soog a ñëw si nopp yi ak bopp bi. Léegi soo tàppee bopp bi ba pare nag, ngay wàccaale di taab yi yëpp, taab bu ndaw nii rek. Taab bu, boo ko defee taab bu saf nii fa lay xee. Suba teel boo buggee xeew te sa yaram wi nanguwut, ngay taab sa yaram bi yëpp, taab bu saf nii. Noonu ngay xeexee sa yaram wi. Taab fu nekk, taab, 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 taab lu puy taab yëpp si saa si ngay xeexu. Waaye taab bu ndaw bi moom fa lay nelawloo. Ñaari façon ngi taab yooyu ñoo am, bu ndaw bi ak bi lay xee. Soo nga taab ndànk nii, fekk taab nga bopp bi ba pare, kon ma la ko waxee, nga wàcc si ron taab yëpp, taab dënn bi, taab mbagg yi, taab ndànk, taab ndànk. Soo neexee nga continuer di nokki di ko def.
Soo dee jullit moom yomb na nga nekk di sant Yàlla, sant àdduna si, sant Yàlla si yu baax yim la defal, sant àdduna si, sant Yàlla. Soo paree nga ñëw si fii. Fii important nga tap fii, fay tax nga nelaw. Very important you tap here. It's gonna make you sleep. Slow tapping like this. Nekk di ko tap nii. Soo paree nga massage fii. Soo paree rek pare nga. Ngay nelaw ba mel ni gune. Baaraam bii du boobu de, bi ci topp nii, fii fi yax bi xem nii, nga massage ko. Di ko massage. Si saa si ngay nelaw. Soo paree nga def bi itam. Romb baaraam bi, du foos baaraam bi, ci topp nii, fi yax bi xem nii, yax buy cóol nii, si ronam nii rek ngay ñëw di ko massage moo tax. Su la neexee nga di ko def fekk yaa ngi tëdd. Su la neexee ngay def li fekk yaa ngi ferenkulaay sa lal bi. Léegi boo defee ba tollu fii na fekk yaa ngi tëdd. Sooy pare nga, bala ngaa pare sax ngay nelaw. Te fekk soo koy def tam nga koy boolee di sant Yàlla de, di focus si nokki bi ak focus si li ngay def, bàyyi di focus si life problème yi. Yeah, soo noonu la. Lii boo koy def ngoon gu ne wala ñaari fan yu ne boog, su dee mënoo ko def ngoon gu ne. Waaye surtout massage bopp bi, you know, nelew guddi rek ak xam fan bu guddi, wér gi yaram rek ak wàccee feebari deret yuy yéeg ci bopp rek. Loolu laa leen bëggoon a woon. Ok, man may ñëw dagg live bi sax. Ku bugg si lifin yi rek na ma bind. Thank you so much. No problem. Don't worry. Merci beaucoup. No problem. Try leen ko rek. Parce que xam-xam boo ko jàngee si ñeneen nga ko war a jàllale, waroo ko xemale sa bopp. Lu tax nit ñi bari xamuñ yi mooy askan bi, nit ñi duñu jàng xam-xam yu baax. Xam nga lu ñuy jàng? Sëriñ, xuti sëriñ, xeesal, togg ceeb, waxi laalante, xëccoo góor, dóor xale, xas jigéen ak xale, jëw, dem ci fecc yi di concours, ku dàq sol yére, ku dàq may xaalis, yeneen ak yeneen. Loolu la ñuy jàngale ak di ko concours. Waaye xam-xam yu baax yi jëriñ nit mu xam fan bu gudd, wér gu yaram, natural beauty, yeneen ak yeneen. Nit ku ñuul ci gannaaw lañ ne ci loolu, ca gannaaw lañ ne. Nit ñu bari raw nañ ñu, ay japanese yeeg yeneen xeet yi. Soo jàngee li ñuy def, ci ñoom laa jàngee yu bari ak yeneen xeet yi. Xam na nit ku ñuul yu xam yi ma lay wax nii nag ba raw ma, waaye bariwul. Again, lii sepp la, waaye ndox bu tàng laa ci def. Ngay baxal ndox, def ko ci ba pare, def ci ndox yi normal ndox ak ndox bu tàng pour nga mën koo naan, ndax su loolu fay tàng ba ëpp. Ndox bu tàng fa baax, surtout boo lekkee ba pare. Xam nga man su ma ndogoo may lekk ba suur rek, dootuma lekkaat ba sa ëllëg sax. Bot ngay seet li ngay lekk, loo xam ne dafa bëri ay protéine lu la mën a téye. Tey li ma lekk mooy res. Xam nga res dafa bëri protéine te res seeru fi. Res laa lekk ak tuuti prawns, mooy sippax, ak avocado ak cucumber ak soble. Xamul mburu, xamul dara. May wàññi mburu ak ceeb ak yooyu, you know, because xoor bi rek du tax sa yaram bi wàññeeku ak nga am wér gu yaram. Nga koy def boo dogee tam nga oytu lekk yu bon. Gi nga warga bu may naan nii, sukaruma ko tey, sukari démb bi rek laa continuer di ko naan ak moom nii. Lowal bi ma togg démb sukar ko, sukar boobu laa nekk di naanee deuxième bi, maa ngi nii di naan troisième bi ak sukari démb bi. God bless you. No problem. You welcome. Amen. Thank you so much. Amen. So noonu la. Xam-xam yu baax yi nga xam fañ koy jàllale rek, jarul ruus, ndax askan bi booy jàngale lu baax fañ lay wax dof ak depress nit ñi ci bëri. Léegi booy def saaga ndey wala kaa, ñu ne yow rek yaa xew, yow rek la ñuy topp di la may ay gaynde di abonné muy dem, wala ngay wax ay waxi laalante yu ñaaw, gune yi déglu ñu tàppate. But loolu du tax nga def ko, ngay jox seet lu ñuy jëriñ nga wax ko, seet lu ñuy jëriñ nga def ko. Comme ça li ma leen waxoon tey ci suba rek bu ma doon def vidéo si bëccëg, benn góor gu tudd Seydou, benn góori sénégalais buy def vidéo si TikTok bi, moo post vidéo bu ndaw boo xam ne su ma ko fàttewu danaa ko diwoon ngeen gis ko. Daf dee def vidéo yu baax di wax ji góor ñi nañ indi seen jabar yi Europe, góor ñi buñ bàyyi seen jabar yi Afrique, buñ nekk di déglu góor ñu négatif ñi te bon di wax naan bul indi sa jabar, buñ leen déglu, nañ indi seen jabar yi. Du jabar yi nga indi yëpp ñoo lay bàyyi. Soo indee jabar te nga nekk góor gu baax, sa jabar du la bàyyi. Daf dee nekk di wax loolu di motiver nit ñi. Ndekete xam na beneen jigéen boo xam ne dafa jël vidéo bi jox ko jëkkëram, jëkkëram gis wax ji, déglu ko, xam ne kii li muy wax dëgg la, mu dem indi jabaram.
Jëkkër ji dem dugalal jabar ji kayit, di ñëw taseeg moom ci airport bi, fekk moom it mu ngi dem Afrique di ñibbisi. Mu ne ko: "Kii kan la, Seydou?" Mu ne ko: "Waa." Mu ne ko: "Yow yaa tax ba ma dugalal suma jabar kayit." Dal di génne kayit yi wan ko ko, ne ko: "Suma jabar moo woon sa vidéo bi." Xam naa fa ko laaj ne ko ndax mën naa def ak yow vidéo pour motiver ñeneen ñi. Mu ne waaw. Moo góor gi ñëw ne ci vidéo bi di wax nii, góor gi di ko leeral. Mu ne ko moom: "Yow it góor gu baax nga, parce que soo du woon góor gu bon, sa jabar du la ñemee woon vidéo bi. Góor gu bon jabaram moo koy ñemee woon vidéo bu sa moromi góor bu nekk Europe di waxee naan indi sa jabar Europe. Sa jabar du ko ñeme sax pour won la ko." Mu tagg ko vidéo bu neex daal te baax. Góor ga it tagg ko, tagg ko, tagg ko, ne ko: "Sa liggéey bu baax bi ngay def, continuer ko." Moo tax def lu baax baax. Bu dee junni nit ñoo lay sàggane sax, benn nit bi doon nit dana ci jàng tiyaaba ji nga koy xam. Xoolal góor goog tey bu indee jabaram ak doomam yi ñu nekk fi ci Europe bi, xam xaduna bu baax. Sëy yu bari ñooy tas bi ko jabar jaa nga Afrique te góor gi di ko ragal a indi, te moom mu ngi fii Europe ak jabaram te fay nekk di wax nit ñi naan indi leen seen jabar. Xaw ma ndax moom moo indi jabaram, xaw ma, waaye mu ngi nekk Europe gi ak jabaram rek di motiver nit ñi. Xaw fa tàng, maa sonn ci ataaya bi sax, maa suur. Xam nga tax suma tii bi ma togg moom laa naan tey bi ma ndogo, su ma amee xolof tii bi. Xam nga fa xaw a niroog ataaya waaye du benn. Xaw ataaya baa nga dagg ba xay dal ko dafa tàng. Lay lay la laa ma ci doyal, ma koy sànni, ma faale ma ko fi ne nii, maa sonn ci ataaya bi, may ñëw dagg laay bi sax. Fexee dem naa fi la ji and stuff. Suba ak jàmm inshallah. Ok guys, ndax suba may jànge dangeen ma gis bu may dox bu weere bi. Ok, pour dox kay maa ngi ñëw dagg live bi te seet seen message yi. Téléphone bi daf dee disconnect si internet bi, soo connecté mu disconnect, nga connect mu disconnect. Danaa ko lii ma seet seen message yi. Fi ne nii may dem tëddi, mën leen maa gis ndax téléphone bi fa mu sori bot gis nga ko ba pare lampe bi leerut. Waaye nga sooy lekk li ma la wax, di def li ma la wax yépp, fan bu gudd, wér gu yaram ak yaram bu rafet, góor, jigéen, mag ak ndaw a yam, surtout soo use suma product yi wala yeneen product yu organique yu baax yu mënti use. Ok, jërë ngeen jëf yéen ñi doon dimbale vidéo bi. Maa ngi ñëw dem ba suba ak jàmm. Danaa seet téléphone bi, seet ku mu bind ku ne. Ok, jërë ngeen jëf, ba suba. Good night. I have to go now. Let me know if you try the face massage. Koo xam ne try nga face massage bi rek nga waxal ma, dégg nga. Bu leen di jàng yu baax yi si man te du ngeen ma jox update, du ngeen ma wax ne nangam bi nga jàngale woon baax na. Loolu fa baax te neex te dafay motiver nit ñi, comme Seydou bu ma lay wax nii, vidéo bi ko góor gi defal noonu fa ci kontaan, mu ngi ko doon wax ci vidéo bi sax tey maa kontaan ba mu xëpp. Dara dàqul ngay def vidéo doo ci xam support. Moom sax vidéo bi du xam support bu mu war a am compared to vidéo saaga ndey, vidéo kaay ak vidéo laalante. Kenn duy faale vidéo bi lu ci bëri, surtout bu defee live di wax, nga dégg yu xam fayda yi muy wax, nga dem ci yeneen vidéo kaay ak waxi laalante yi, gis askan bi ni ñuy supporté vidéo bi muy naaw. Moom ci fa mel ni boos fay wax pour jigéen ñi am jàmm, pour góor ñi toppatoo seen jabar, nekk góor ñu baax, mën a am sëy yu baax. Te loolu la góori Afrique soxlaa dégg te buggut koo dégg. Góori Afrique fa miin dégg ñuy xas jigéen ak gune, di xas jigéen ak gune, di xas jigéen ak gune, te ba ko kenn du ko wax dara. Loolu la miin, moo tax ku wax rek mu mer. Kon nag buñ gisee góor gu mel ni moom ak yeneen góor ñu baax ñi di wax wala di ànd ak wax ji, loolu lu baax la. Waaye tey bu ko góor gi ne yow yaa tax ma indi suma jabar, foog kontaan, yaa tax may dugal kayit bu indi suma jabar. Fay baax léeg-léeg benn nit sax ne la wala wax la ne la nangam bi si yow laa ko jàngee, mu ngi dox, nangam bi nangam. Man mii loolu daf ma dee motiver. Soo su fekkee try ngeen face mask bi, beneen yoon mën ngeen koo wax ne ami sa face mask bi maa ngi koy def, maa ngi ciy gis njëriñ. Ma naan face mask, waaw, face mask laa leen fi woon bu tulukuna bi ak lem plus massage bi. Face massage bi boo ko commencé, bala nga koo commencé ngay nataal sa kanam gi, seet ni mel, xamee nataal bi, denc ko te commencé ko. Soo mënee nga di ko def ngoon gu ne, xam ne ñoo xam ne fañ ko def suba ak ngoon. Soo mënta def yëpp sax, ngay def bu ñuy ekkatee lifin bi nii rek suba teel def boobu, bu ngoonee nga soog a def massage bi. Bu ko tayal de, boo mënta def yëpp ak bopp beeg dënn beeg yëpp sax, boobu nga def kanam gi li ma la woon rek gaaw, 5 minute nga pare.
Gis nga lii, boo ko commencé, balaa ñuy wax 2 semaine nga jël nataal, ngay commencé di gis sa kanam gi ni muy séppee di rafet. Boo ko defee benn weer, ñaar, ngay gis ni mu séppee. Boo ko defee 6 weer, kenn du la xàmmee. Boo ko defee benn xat moom, waxi noppi, ngay mel ni gune gu juddu tey. Te boo ko minee doo ko baati. Su boobaa jaru nga di ko def saa yu ne. Man mën naa toog lu yàgg duma ko def, ndax suma kanam gi xas na ba baax. Waaye nag nga koy xas ba miin, fa mel ni entraîné rek. Soo ko commencé ba miin ko, soo ko deful ay semaine sax, ngay toog rek commencé xaat entraîné, parce que sa yaram yi fa ko miin. Soo noonu la entraîné du pour yaram rek, kanam gi fañ koy entraîné, lu ne fañ koy entraîné, sa xawray sax nga koy entraîné. Yéen a ko xamul rek, nekk di jënd ay bagage di ko ci dugal, di am ay feebar yu bon, te fekk boo ko entraîné woon mu mel na la neex. Anyway, fanaan leen jàmm ba subaa jàmm. Ku bëgg produit yi rek, numéro bi mu si kaw bàyyi TikTok bi. Salut, jërë ngeen jëf, good night,